Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ni déglu te duñu seetaan ji réew ak bitim réew, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sud FM seen rajo, seen jotaay muy tudde alkitaab, ngeen koy àjjuma jot waxtu wi dellu si na di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk alhaaji al imam al muxaddam Alioune Mbaye, seen mbokk alhaaji Serigne Mbacke Sylla ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi ñu sante sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Waxtu wi jotaat na, dellusiwaat nañ ci jotaay bi, sant sunu borom tabaaraka taala, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Oustaz Alioune ngi toog. Oustaz Alioune, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Nu bàyyi la nga nuyoon teg way déglu ak way seetaan yi.
Tabarakallah, fay la nuyoo, yóbbantewaat la nuyoo, nuyu say bokk ak say am dim jàmm. Beneen nuyoo sama cousin bi sëñ Mbàkke Sylla, ñaan nuyoo bi yàlla na fekk jàmm ak salaam.
Yàlla na ko fekk ci jàmm ak salaam. Ginnaaw ko Oustaz Alioune, xanaa nu jotaay bi tëddee?
Incha allah, xaaral naa en attendant ñu xaar sëñ Mbàkke. Jotaay bi ni ñu ko doon defee lañ ko fas yéene defee, def ko ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk bi ñun suñu laaj nga indi say tontu, bu 10 heures jotee ñu ubbi téléphone bi bàyyi mbokk yi ñu indi seen laaj, seen commentaire te gàttal ko. Bu ñu demee ba mu teg fanweeri simili nag ñu jéem a ñëw tontu laaj yi nga xamante ne ñoo fi rot, yomb ñu tontu ko, yombal ñu notu ko ba dellusiwaat incha allah.
Su boobaa ki bëgg a jokkoo ak ñun te nekk ci biir réew mi nu muy def?
Bu boobaa ñu nekk ci biir réew mi te bëgg a jokkoo ak ñun, ñoom ñooy jaar ci 88 628 88 88.
Ñi nekk bitim réew te bëgg ñoo jot,
Ñooñu itam ñooy jaar ci 33 841 00 39.
00 39. Kon cuun ñu ngi daal di tàmbali sunu jotaay bi, fas ko yéene 9h incha allah, ñu ngi koy baaxoo di defee ba midi wala bokk midi mooy quart. Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Fu ngeen mën di nekk ci biir réew mi di nu déglu, bitim réew di nu déglu, continent bi ngeen mën di nekk, ñoo ngi fii naan leen asalaamualeykum. Góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu ne ci bureau yi tàmbalee fas yéene liggéey, jekk-jekkal ba toog jàpp Sud FM, yéen ñooñu asalaamualeykum. Ñu ne ci yoon wi di xëy te àgguñu fa ñu jëm, tabarakallahu, waaye ñu ngi ci yoon wi di dem, yéen ñooñu asalaamualeykum. Yéen ñi jóge ci dëkk bi di génn dëkk bi te jëm ci région ak département ak arrondissement yi, yéen ñooñu àggale nag jàmm, waaye asalaamualeykum. Yéen ñi dugg réew bi di dugg Dakar bokk, waaw tabarakallah, yéen ñi dugg si Dakar ak yoon wi ngeen jaaree rek, asalaamualeykum. Mën naa am te ngeen jaaree, mën naa am ngeen jaare péage, fu ngeen mën di jaare rek, asalaamualeykum. Ñi duggee yoonu bayax ñoom tam fas yéene dugg ci dëkk bi te jaar fële ci Sàngal Kam wala yu demee ko, yéen tam asalaamualeykum. Asalaamualeykum yéen ñi nga xam ne yéen a xëy di jaay ndékki ci koñ yeeg gox-goxaat yi. Asalaamaaleykum yéen ñi teg seen taabal ci seen buntu kër, ku jeeg bu jóge ca marché ba am lu manqué la jaar ci yéen jënd ko, asalaamaaleykum. Kanka yéri, asalaamaaleykum. Yéen ñi nga xam ne yéenay taxaw ci tali bi ndeysaan di fompal gaa yi seen vitrine oto yi, asalaamaaleykum. Wala boog pare-brise yi. Samba Tali, asalaamaaleykum. Jaaykatu ngooñ yi, asalaamaaleykum. Waaye jëndkatu ngooñ yi it asalaamaaleykum. Yarkati xar yi yéen tam asalaamaaleykum, ak yarkati ganaar yi ak yarkati nag yi. Yéen ñi nekk ci tool yi di bay te bay mi nekk mbay mu tooy muy mbayum noor, yéen tam asalaamaaleykum. Nuyoo baa ngi noonu ci loxob Cheikh Ibrahima Fall nekk fële ca Touba Gueye, asalaamaaleykum. Yéen ñi nga xam ne yéen a yor ay taabal nag di jaay fruits yu ñu demee, asalaamaaleykum. Xam naa diggante lujum ak fruit ay bokk lañu. Ashams wal xamaru bi xusbaan. Ne coowu dem ba bitim réew fekk fi gaa yu baax yi tabarakallahu, nuyu mboolem ko xam ne ab Sénégalais nga nekk bitim réew ci li ñu déglu, asalaamualeykum. Door caa jógee nag benn bennal ko Europe ak Amérique ak Asie, fu waay mën di nekk di ànd ak ñun ci jotaay bi, asalaamualeykum. Pape Mor Diaw, nuyoo baa ngi noonu na ci gaa yëpp jot tabarakallahu, asalaamualeykum.
Njóogu Sàll nag tabarakallahu ñu ngi def avis de recherche. Waaw, Pam Njoogu Sàll, asalaamaaleykum. Noonu ñu daan defal daal Alaaji Bay di Njaay di ko recherché, ñu ngi la koy def Pam Njoogu. Foo mën di nekk nag yàlla na fa jàmm wuutu. Dellusiwaat nag ci réew mi nag, nuyu waa Ndaamaraas ne leen asalaamaaleykum. Waaw, kulli yawmin asalaamaaleykum ahlu Ndaamaraas. Mbokk yi, bu ngeen xoolee seen montre, 9 heures jot na ba teg ay simili yu néew, 17 minutes. Dañuy daal di dellusiwaat jotaay bi rek ginnaaw bi ñu nuyoo nag imaam yeeg notable yeeg chef de quartier yëpp ne leen asalaamaaleykum. Dellusiwaat ci taabal ji ne Oustaz Alioune, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alaaji Sëriñ Mbàkke, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ne leen tafaddala mashkurin fa jazakumullahu xayra.
Barakallahu fiika wa fi maalika wa fi ahlika wa fi jaybika.
Alhamdulilah wa fii jay bi.
Sëñ Mbàkke, dégg nga ba pare.
Waaw, tubarkàlla, na ngeen def. Ndékki naa ba noppi, ndékki wu ma, damaa biddanti. Damaa surux moo tax waaw.
Da nga xaw a suro.
Waaw, boo suruxee tuuti am tuuti embouteillage rek.
Waaw, ndeysaan.
Daal di kii, noonu la demee.
Yaakaar naa daa mel ni nuyu am na solo de.
Waaw, amati na solo, macha allah.
Mu ne Oustaz, sa diggante ak Ndamaras war naa ko lijjanti de.
Waaw, xam nga sunu xaritoo dafa yàgg.
Dégg moom Ndamaras.
Ndaamaraas bi ñu nekk ca daara ja,
Waaw.
te li war a yomb ndongo jafe ndongo daf daan wuutu yanu jafe. Ndaamaraas mii, new mii, sidéem,
Ndeysaan.
xaasew, aloom, dimb, sump ak gerte suñuy xarit lañu woon.
Sump. Ndeysaan.
Wallaay, ak buy.
Wax nga dëgg de.
Ndeysaan.
Loolu yàlla mu bari yërmande.
Amoon nañ ci guy yoo xam ne guy gi dañ ko tudde guy neexe
Ndeysaan.
ndax ni mu safe sukkar.
Ndeysaan.
Sidéem yi ñu xàmmee leen,
Dëgg la.
Est-ce que
dimb yi ñu xàmmee leen,
Wallaay.
boo jaaxlee rek ne ci.
Wallaay, ndeysaan. Ak olom.
Waaw, moo tax boo masaana jóg dugg ci àll moom, bala ngaa ñëw si biir fees nga ñëw toog.
ndeysaan.
Foofu lañ xaritoo maag ndaamaraas.
Ci daara ji gën seen kóllëre yàgg na.
Waaw,
Ndeysaan.
Sëñ Mbàkke.
Waaw, yooyu de.
Booba ndeysaan amoon na meewum ñax Nestlé,
Waaw, Nestlé.
te pot bu ndaw bi doon jar 3 dërëm.
Waaw, mooy liddeeku rek booy sotti nii.
Mu ngoog.
Ndeysaan, Yàlla na ko yàlla yërëm.
Tam woy noonu ne deng.
Ñett dërëm.
Waaw
Waaw, yàlla na yàlla yërëm. Waaw, yàlla na yàlla ngeen déggatu ko fen.
Laa ilaaha illallaah. Mais Nestlé jafe woon na doog nag, oustaz.
waaw,
Nestlé waaye ay bu ci jotee.
boo sippee sa baaram nii, booy xëccee daanaka day taxaloo. Man damaa xamul est-ce que ñu ngi koy defee noonu ba léegi.
Nestlé mi ngi am.
Déedéet, ah waaw, yooyu amatul.
Meew wala boog muy xeetu meew moom mi ngi am, man di gisatuma ko.
Meew soosu di amatul, waaye Nestlé mi ngi am. Am na ku ma ci dajal keroog sax, man ne ma fa lay liggéey, ma ne ko man ko laaj ay laaj nag ci lu jëm ci loolu.
Am na yu original yi comme bi ngay wax nii, original yi yàgg ya.
Ni mu waye woon noonu.
Ndeysaan ndeysaan.
Waaw, waaye.
Mas naa koo gis ci ab néeg sëñ bi ci wetu rondal gi di fa jaar. Ci di ginnaaw noonu di fa jaar. Di mucc tuuti.
Di
Boo muccoo tuuti da ngay dem bala maa toll ci buntu néeg bi, affaire bi day neex ma dëppaat.
la borom fekkee nga sonn lool de.
Man kay damaa yëg ne rek mucc naa pot bépp, waaye daal biir bi mel lu am ay kii ay saan yooyu, xel mi di teey.
Waaw
Ndeke li ma ci jël a bari, xam boo jëlee tuuti day desaat sa làmmiñ wi. Boo tax xam ci ko rek dellu si waat.
waaw, dafa xam nga mos dolli.
Mos mooy mos dolli nag. Kookoy mos dolli nag.
Mais moom mooy mos dolli.
Waaw, day def sa làmmiñ yi boo ci kii tax xam ci ko rek ñëwaat.
Kenn mus ko gis rek. Amoon na jamono jooju boobu tam mbiskit mu tuddoon lay ñaax.
Waaw. Mbiskit, waaw.
Ah ndeysaan, miskit waay.
Xaw ma anamo.
Ah, mu génn, yàlla na ko yàlla yërëm, wax mu ngay nga ñaanal ko.
Waaw.
Lay ñaax amul bu musaan taw ba guus.
Waaw, xam nga miskit mi am léegi dafa kii, dafa oyof, dafa telaf.
Waaw,
Daanaka du miskit léegi. Bee nag da daan dëgër këcc
Moom kay.
daf daan dëgër këcc wallaay ndeysaan
ba noppi. Ñi naan daa baax ci tooy. Ay miskit waay.
Non, yu original yooyu daal moom xam naa moom bëreetul léegi moom.
Waaw, ndeysaan. Waaw, léegi de xale yi ay kii lañ xam, ay xaw ma nu ñu koy waxee, ay pizza lañ xam ak ay hamburger.
ndeysaan. Waa tey yooyu dañoo woyof,
Yooyu sa xale yi loo xam ne sëñ bi ketchup lañ ci def, tamaate ji muy liddeeku.
yooyu dañoo woyof.
Booy lekk yooyu lañuy lekk de.
Waaw, moo tax léegi wér bëreetul léegi.
Ay chips.
Sib su ay sib doo xam lan
Chips la booy yi lekk ñoom.
Waaw, dara nekku, dara nekku ci
daanaka dafay fonki mais dara newu ci. Booy te salaam yi mu seey.
Wallaay.
ndeysaan. Cëy
Kenn mus koo gis.
Macha allah.
Démb ngi noonu.
Waaw, démb am na solo.
Waaw.
Démb am na solo lool, macha allah. Sëñ Mbacke, na nga def?
Sant rek, alhamdulilah.
Naka semaine de weekend bi?
Waaw, naka conférence bi?
Waaw, ça s'est bien passé, wax dëgg yàlla.
Indaale nga sama wàll.
Waaw, indi naa sa wàll.
Waaw kay.
Oustaz teewal na la.
Waaw, amul problème, man kay waxuma loolu. Man kay teewal gi du problème bi, ki ma li ma indi laay wax.
Ñun hors antenne ci lañ tàmbalee.
Non,
Ah, lijjanti ngeen ko.
Ah déet, ma ne ko léegi kan lañuy def bilan.
Waaw, moom day moom nag problème moom mooy du def bilan. Mbay daal bu conférence ba noppi dana watu waa taaye sikkim bi, lu ma wax mu weddi ko naan ma ragalal yàlla, mais du def bilan.
Ah, Ci nga ma fekk de.
Non. Naa def.
Ma loolu dama ne ko.
Dinaa def bilan.
Nun ñett ñii nañ dugg néeg.
Waaw.
Def bilan.
Yëlëb suñuy enveloppe.
Waaw. Daaj ko xool, waaw.
Def bilan.
Def bilan, c'est normal nag.
C'est-à-dire boo fekkoon mbay bu mu yërëb enveloppe yi, day yónni Fat Sall ndax xale yi ne leen fatu leen dox njolloor baaxul, su mee ko ba def seulement toog.
Tiim enveloppe yi.
Tim enveloppe yi nag.
Di daj daj.
Léeg-léeg mu dajji benn, gis ko mu dis gann, nga yaakaar ne enveloppe bu feex la, nga dajji ko fekk ñaari 1000 francs ak 2000.
Waaw déet, moom kay boo nekk ci gii.
Waaw.
Enveloppe yu weex yi.
Waaw.
Bu la neexee jox mbàkk mu seetal la.
Enveloppe yooyu kiiwut lool.
Yu këkk yi ñooy def xaalis.
Ah d'accord, yu kaki yi.
Waaw, ndeysaan, waaw, yu ko kii de moom day.
Enveloppe yu weex yi.
Waaw, ndeysaan, enveloppe bu ne jong nga kii ko fekk ndeke carte invitation bi nga ko joxoon.
Moo lañ ci defaat.
Moom la lem def ci akub 500 nga koy mujjee di ko sakkanal.
Sala bu ñu gàmmoo càll ba ci ëllëg sa ba ñuy def bilan daa la invité.
D'accord.
Enveloppe yu weex yi.
Waaw.
Non.
Non, yow xam ngi fii.
Ah déet, yaa koy def ma xam ko lépp, ci yow laa ko xamee. Man damaa man kay organisé wu ma dara, yow kay ci yow laa ko xamee.
Waaye wax dëgg yàlla moom ça s'est bien passé, wax dëgg yàlla jàll na.
Alhamdulilah.
Yàlla na ci jàmm vraiment, nit ñi ñëw nañu.
Ndeysaan.
Dajale ñu as tuut, wax dëgg yàlla, macha allah, yàlla barkeel ko.
Yàlla na yàlla barkeel lépp, macha
Amiin, yàlla barkeel ko. Oustaz taxaw na fa taxawaay bu rafet.
Ndeysaan.
Waaw, taxawaale nañ ñëpp.
Alhamdulilah.
Ndeysaan, benn mag dafa wax bu am solo, mun ma jamono bi toll nii koo gisul bu ko beree. Ndax yitte yi bari na, ñi ci wér bareetul. Nangam nangam, te loolu mooy li am solo.
Alhamdulilah.
Waaw, macha allah, yal na yàlla mottali.
Amiin, ñu bokk.
Amiin. Amiin, amiin.
Te ñu toog a toog a toog bañ naan daara ji àjjuma lañ ko ubbi mbaa samedi lañ ko ubbi mbaa dimanche.
Amiin.
Incha allah.
Yàlla na ko yàlla Yàlla na ko yàlla def, amiin.
Ñëpp fekk ko. Macha allah. Aywa, kon ñu
Ay ci bisimilah.
dugg ci saan wi wala ratalu.
Alhamdulilah.
Aywa, dama xalaatoon ci sur le plan scientifique, dama bëggoon nga ñëwal ma ci valeur nit. Ndax alal ji mooy valeur ci nit, wala xam-xam bi, wala am na leen lu yàlla roof ci nit luy valeur ba tax mu nekk représentant yàlla ci kaw suuf?
Alhamdulilah, ñu ngi lay jaajëfal suñu mbàkk, di jaajëfal suñu caméraman Cheikh Ahmadou ak suñu technicien Thioune. Gis nga nit en tant que nit, ruux mooy di nekk valeur ci moom. Bu ruux duggee ba noppi nag xam-xam.
Est-ce que
Ñaari yeeg la. Benn bi mooy ruux. Bu ju ruux duggee ba noppi nag, valeur bi muy amaat mooy xam-xam.
Xam-xam.
Xam-xam. Moo tax bi sunu borom nare désigné nit ba ko def xalifa fil ard, def ne ko wa allama aadama al asmaa kullaha.
Xam-xam laa di ñëw.
Waaw, def naa ci ruux, li ma ci war a teg mooy xam-xam. Moo tax nga gis arrahman ñu naa mu ne allama al quran, xam-xam ñëw. Donc nit ñaar yooyu moo koy, moo tax mën naa am ruux bu amul xam-xam, am na lu manqué lu bari ci moom. Mën naa am ruux bu amee xam-xam tuuti kon nga ne mat na.
Su amee ruux am xam-xam.
Soo amee ruux am xam-xam rek dugg ci wala xadd karam na bani aadama wa amalnaahum fil barri wal bahr wa razaqnaahum min at-tayyibaati.
Ruux moom bëgg naa nga glissé ko tuuti, lu tax mu nekk valeur?
Waaw, parce que ruux bu nekkee ci nit, soo laalee kii kana mu ne mana ci loxo bi, bopp bi kii kana Oustaz Alioune Mbaye, ci tànk bi kii kana Oustaz Alioune Mbaye, ci bi foo laal rek mu ne mana.
Mana. Mana.
Bu ruux dañee nag danaan jëmm toog, ñu ne mi ngi nii mais nekku fi.
Ah, la dem koy mooy valeur.
La dem a tax.
La demee valeur.
Nga xam ne léegi tëdd na lii nekkum néew, bu ñu ne kii kana mi ngi nii tëdd, waaye moom nekku fi. Moo tax du wax mana.
Te
Lu may ruux.
Ndeysaan, macha Allah.
Léegi nag mu ne ci nit nafsu na ci moom, ñu nekk ñaari wujj, ay adversaire politique. Li ruux bëgg moom la nafsu bañ, li bañ bëgg, li bakkan, li nafsu bañ wala li nafsu bëgg moom la ruux bañ.
Li naf su bañ.
Ñi ay adversaire politique yu doy waar.
Nga bokk leen yor nag ñoom ñaar, yow yaay arbitre bi.
Xel mooy arbitre di kon.
Waaw.
Waaw.
Léegi su boobaa yow yaay fexe ba na nafsu jot moom la ko yitteel, na ruux jot moom la ko yitteel, te ñoom ñaar ñëpp ñu nekk ci yow te nekk ay adversaire.
Ci
Di xëccoo, ku ne di xëcc.
Nga bëri bu rëy la.
Ëpp combat bu rëy la. Comme grand combat.
Maaraka fasila min ladun xalqi aadam ila nafqi fi suur. Lu lay yëfi.
Macha Allah, c'est important sëñ Mbacke.
Shukran.
Am na solo de. Kon daal oustaz, nit moom bu ma déggee li nga wax dafa mel ne sax bi yàlla bind aadama, bi mu koy bind lépp procès la, mais bi mu defee ci moom ruu ci la aadama doone li mu doon ba mu naan malaaka yi su jootal leen ko.
Waaw, projet bu yàgg sax, projet bu yàgg.
Procès bu yàgg.
Léeg-léeg ngay dox ci àllub njaarim bi, seen aw doj wu am benn forme, ngelaw laa ko defal forme booba,
Waaw. Waaw, ngelaw li di ko romb ba mu doon ko.
di ko rom ba mu doon forme bi.
Ceet mu loolu yàgg na.
Yàgg très bien, loolu yàgg na.
Allahu akbar.
Dafa am ci Égypte benn affaire bu ne sëmm nii mel ni lu kaalawu te nekk aw xeer.
Waaw.
Égypte ñu tudd Abul Hawli.
Mooy la maanaam.
Abul Hawli xanaa mooy bàyyi ji fi jiitu.
Ceet
Parce que
Mu ne sëmm shaa'ir bi ñu daan tuddee, ñu ko tuddee tiwaay, fàtte naa tur wa, Ahmad Shawqi.
sooxe.
ama sawxi ndeysaan.
Très bien. Moo ko defaloon xasida boo xam ne xasida bi ba mu tasaaroo ñëpp dañu doon seet di seet si Abul Hawli.
Est-ce que
Waaw. Mu ne ko taxarrak Abul Hawli.
Waaw. Buuseel yëngutul.
Waaw, bu haza zamanu taxarraka ma fii xatta al xajar.
Waaw, buuseel. Wallaay ndeysaan, jamono joo xam ne ñëpp a ngi yëngatu ba mu des yow nga ne yëng rek.
Yow nga
Non, moom non, arab moo mën a wax.
waaw, ku mën a wax la.
C'est te ñu ngi yëngul.
Xasida gu neex la. Mu ne ko ci, mu ne ko aad gu njëkk gi fi la la fekk, Iram zaatil imaadi fi la la fekk, Nooxun fi la la fekk, nga ne sëmm nekk léegi taxarrak nag,
Yëngul buuseel.
taxarrak abal hawli hada zamanu taxarraka ma fii xatta al xajar.
Wallaahi wallaahi yëngatul,
Montagne sax nga yëngatu yëngatu.
Ndeysaan. Cey cey.
mu ni sëmb rek.
Donc ci projet sunu borom nun la aadamoon.
Waaw, kon loolu dafa yàggoon bi mu bind aadama, du ay benn usine bu mu ko dugal taf taf mu tiire ko.
Kon su boobaa noonu daf ni bind kon fa yàkkoon, comme daf ne ci ban la ko bind, minti na lazib ci fo, comme foofu la ko bind, programme bi mooy def noonu.
Waaw.
Iblis nag daana fa jaar.
Ci abul hawli.
Déedéet,
Déedéet, bi ñuy bind aadama.
Ah waaw, ni waaw Adama
ci projet aadama bi bu ñëwee,
Waaw.
mooy mag.
waaw, su ne biir bi foŋ koŋ foŋ koŋ nii, moom biiram di daw.
Waaw. Biiru kat daw.
Iblis ah dafa dafa xam ne lii bu àggee du baax ci
Ndax lan? Day tiit. Kon moom yàgg na koo sentir.
waaw, yàgg da ko sentir kii.
Ndeysaan.
Allahu akbar, la ilaha illallah.
Moo ma nar a folli.
Léeg-léeg mu ñëw rek fekk mu gën a soppi ko rek, mu ne ci baara bi ci biir bi cuub. Moo tax alayhi salaatu salaam nee na ku juddu ci doomu aadama, Iblis nee na la cuut fotosu la ba mu des Isaa ak yaayam.
Te la ilaha illallah. Est-ce que wallahi ndeysaan.
Waaw, loolu bi mu noppee nag mu indi nag naf ko fi naf
Ndeysaan, yal nañu yàlla musal ci iblis.
Nafxu fi suur.
fi ruux, nafaxa fiihi ruux.
Waaw, naam naam.
Léegi nag Adama tisooli, liggéey bi tàmbali. Ah, Iblis ne bettu mu woon de,
Ndeysaan ndeysaan.
Allahu akbar.
Cey cey.
Te bettu.
ne bettu mu woon kii li may naqari ëllëg moo ma koy teg de.
Wallaay ndeysaan wallaay
Ndeysaan.
ndeysaan. Tubarkalla. Léegi Adama oustaz am daal di am kon mooy li oustaz Mbaye indi, nit daal di am ab dayo, am valeur.
Waaw,
Borom bi ne ko wala xadd karam naa bani aadama, defal ko karaama gu réy googu.
waaw,
Doomu aadama nag oustaz léeg-léeg day mel ne day fàtte karaama googu, wala karaama googu itam day ñëw ci kawam ba mu ëpp. Nan la demee noonu?
ñi ko fàtte ñépp, ñi ko xam ci ñoom la ñuy dund.
Ñi ko fàtte, ñi ko xam ñoom la ñuy dudd.
Inna allaha mawla lazina amanu, lu ca tege wa
Waaw, mawla allatina wa anal kaafirina
Kaafir
anna al kafirina.
laa mawla lahum.
laa mawlaa lahum. Wallahi.
Ay waxin woowu doy na waar de.
Te oho.
Ah
Inna allaha mawla allatina amanu.
waaw, ñi ma gëm ñoom ñëpp maay seen kilifa,
Te
Waaw.
ñi ma gëmul nag amuñu kilifa. Waaw, Léegi nag moo tax ñi amul kilifa, jenn waaye dafa nekk ci Égypte, wut fa fas wu weex tàll, yére yi weex tàll, dàll yi weex tàll, dafa ñëw par at. Bu ñëwee nit ñi dañ ko lu ne lañ koy defal. Benn borom xam ne ko waayo ragalal yàlla. Mu ne ko ragal yàlla tax ma def li may def nii. Mu ne ko lu tax nga wan ñii sa bopp ni nga leen wane sa bopp ba tax lu ñu am indil la ko. Mu ne leen ah ñoom kenn moomu leen
Ñoom laa mawlaa lahum.
la,
Amuñu kilifa.
amuñu kilifa.
Ah, moo tax ma ñëw jël.
Mu jeex na.
Wax na dëgg de.
Wallaahi wax nga dëgg, moo tax yàlla bàyyiwul doomu aadama de.
Moo tax karaama gi suñu borom wala xad karramnaa banii aadama, mu teel ko wax alayhi salaatu wasalaam. Aouzu billahi mina shaytaani rajiim, bismillahi rahmaani rahiim, iqra bismi rabbika llazi xalaq, xalaqal insaana min alaq. Ne ko iqra wa rabbuka al akram,
Allahu akbar.
wa rabbuka al akram.
Al akram.
Ne ko teraanga yi sa borom yor nit yoru ko mukk,
Ce
Cey.
ndax sa borom bu la teralee dara, dara jooju dul jeex, ndax maa indakum yanfadu wa maa inda llaahi baaq.
Cey.
Moo tax yàlla bëriwul muy fal di fali.
Est-ce que ci biir xam-xam boobu nag nga xamante ne daanaka mooy li téye nit ci kaw suuf, mu mën a exploiter mbaaxu yàlla ak yërmande yàlla ji ak ni nga xam ne malaaka yi dañu amoon fu ñu yemoon ñoom ci julli rek ak woor fa lañu nekkoon. Waaye bi nit ñëwee nag ci la pétrole di feeñ, gaz di feeñ. Xam bu njëkk matt lañ daan taal di kose ay xeer ñuy tàkk. Ñu dem ba yàgg gaz bi am, courant am, lépp am, lépp ci àllamal aadama al asma kullaha
Waaw, xam nga Adama wa allama Adama al asmaa kullaha, ñeent la ko xamal. Inna laka allaa tajua fiha, luy faj xiif. Wa annaka laa tasmau fiha, luy faj mar.
Laa tasma'u.
Inna laka allaa tajua fiha wala taara ko,
Waaw.
wala taara.
luy faj rafle. Wa annaka laa tasmau fiha, luy faj mar.
Wala tadaxa.
Wala tadha, ak luy faj tëdd biti. Ñeent yi la ko xamal.
Doo xiif, doo mar, doo rafle, doo fanaan biti.
Waaw, léegi nag lépp lu ne ci àdduna si day ñëw pour dimbali ko ci ñeent yooyu. Matière boobu ma sa mën a gis rek sëñ Mbàkke, matière boobu day ñëw dimbali si aadama ci ñeentam yooyu.
Kii yëpp ci alamal asma aadama kullaha rek moo jur loolu, moo jur loolu.
Wa allama aadama al asmaa kullaha rek moo jur loolu. Ndax su fekkee faj xiif la, xoolal jamono lañ daan lekk, xoolal tey li ñuy lekk, xool boo léegi li ñuy lekk. Ah,
Ndax dëgg yàlla
am na mag ñu fi jaar ñoo xam ne xamuñu lekk yi.
déedéet.
Waaw, léegi nag mu ñëw rek tey ku ne la woon da nga lekk ceeb ba suur, nga ne ko loolu mos am, loolu du dëgg.
Ma weddi ko ganaar nag.
Léegi nag muy dox rek gis nga ko, doomu aadama fexe ba léegi gis nga ni muy def defaral boppam usine bay di ay reproduire ay ganaar ak ay nen ak yu kenn xamut, muy dem rek ci kanam la jëm.
Gis lu ñu gën a dem rek xam-xam ak jaloore yàlla yërmande
Très bien, li jëm ci wàllu doo fi xiif, doo rafle, mu jëm ci col, lépp lu ñuy sol xoolal léegi, lépp lu ñuy sol rek mu jëm ci matière bu
te
wala taara. Lu jëm ci mar, mu ñëw lu jëm ci dëkkuwaay. Xoolal bu njëkk la case de Birama ci lañ dëkkoon, boo ko seet teg ca mu tàkk, ah
Lay ndeysaan. Ay lakk daw leen lakk la kër diwa ngay lakk
jeex na. Léegi topp doomu aadama topp yooyu nag, léegi nag bu toppee yooyu ci lay dem léeg-léeg ci matière bële dimbalee ko ca, dem ci matière sàngam mu dimbale ko ci. Waaw, mu dem ci matière sàngam mu dimbale ko ci, ba bu ba jógee fii bëgg a dem ci ma xam mbaakol pour wuti fa lu mu dunde, mu am loo xam ne moom dana ko mën a jële ci suuf, boole lii boole lii boole lii def ko, daal di mën a dem ba ci ma xam mbaakol jëli la muy dunde indi. Moo tax nga dégg wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum.
te mina tayyibaat.
Donc loolu mooy àdduna noonu foofu lay doxee ba ñooy ñeenti mooy départ bi. Léegi itam fi ne seytaane bu ñëwee day fexe ba xañ la ñeent yooyu, wala mu jafeel ko, wala mu fexe ba ñeent yi yilif la. Am sa xaalis mu yilif la,
Loolu mooy liggéeyu seytaane.
Waaw
Pourtant ñi nga doon opposition ba adversaire politique bi nga doon wax bakkan ak kii, kon Iblis moom day utiliser bakkan pour mën la not ci kanam.
waaw waaw, xam nga daa bokkoon ci parti bi, sunu borom dégradé ko, mu ne ko nag danaa yàq parti bi, daa def ko mu nangam nangam erreur.
Renouveau.
Xisbu seytaan.
Ah ça sëñ Mbacke.
Waaw, ci biir parti bi ci la seytaane génn, moom itam créé parti.
Waaw, parce que sunu borom def na ko, waa ji lañ fal secrétaire général parti bi léegi, mu ne ko maam mais kii maa ko fi jiitu, waaw maa ko raw maa ko gën, bokkuñ sax ay maam nag, sànni xeer ba doyal, sunu ma nag ak lu mën a xew génnal,
Ah, dañ koo dàq.
ñu ko dàq, mu taal li ñuy tux xëccëb kabam, daal ne sunu borom fa bi ma axwaytani,
Dinaa la affronter. Hii ay
Fa bi maa axwaytani.
ku xamadi la.
xamoo ci dara sax, yàlla waxal de.
Waaw waaw,
Mu ne ko lan fa bi maa axwaytani?
xam nga ñaar yi mu def moo tax ñu ko daan tere gone yi.
Mooy tux ak kab bi. Déet, mais sax est-ce que réellement dafa tux nag yow tam?
Ah bien,
Dafa tux wala ngay misaal dafa tux nii, tux ci kab.
damay tawil
Ah waaw kay. Waaw, da doon bandi bandi lu xam booy bu ñu bandi bandi lu nag.
mais ah
Waaw, loolu la de moom dañuy pantal mbagg mi.
Voilà, tu as trouvé le mot.
Woy bandi bandi lu da doon bandi bandi lu.
Loolu bandi bandi lu.
xam nga sunu borom affronté ko ci kii ñaari.
Waaw waaw, yombut nag.
Waaw, gone yi ñaari bu ñu bëggee dugg ci li xur yooyu dañu jàpp ne yooyu lañ ci war a dimbale, jël dara, waaw, mu
Waaw waaw, jël dara ba kii ko ba taxaw.
Waaw, di ak di pant.
dindi sa kersa ak ñoom seen yooyu, nga ne këj na ko fa bi ma axwaytani la aqudanna lahum sirataka al mustaqim summa la axwiyannahum ajmain.
Mu way. Waaw. Muy téye leen kii. Téye leen kii.
Ah,
De
Waaw,
lan la koy wax noonu, li muy wax noonu lan la?
mu ne sunu borom, mu ne sunu borom li ma liggéey lépp nga xañ ma ko ba teg ma beew gii, danaa leen yàqal ñoom ñëpp, yoon wu jëm bi jëm ci fa laa xépp toog kenn du jàll.
Waaw.
hii. Bàkk na njaag, bàkk na njaag.
Sunu borom ne ko ayca, inna ibadi laysa laka alayhim sultaan, inna ibadi
Ah.
hein,
Yàlla tam foofu xawul kii ah oustaz.
déedéet xawul,
May ko doole tuuti.
déedéet mayu ko, parce que ki am doole maye doole du ko wàññi dara.
Moom kay maye doole sax sax dëgguma la, mais Iblis sax bi muy jël engagement yi da ko wax ne ko ci sa kattan laa koy jëlee, fa bi izzatika.
Waaw,
Waaw, loolu dafa muus nag.
Waaw.
gis nga Oustaz Alioune, koo gis muy grandiru dafa tuuti.
Dëgg la, dëgg la.
Allahu akbar. Kongo. Tigiri gi. Yow dong nga dëgg.
Ndeysaan.
Moo tax fi ne ci sunu politique bi tudd fi démocratie moo gën a yomb dund ko.
Wallaay dëgg la.
Grand dëgg koy man.
Yàlla de wax dëgg yàlla doxal na démocratie.
Xoolal rek diggante alayhi salaatu salaam ak yonent yi ko jiitu,
Alayhim salaatu wassalaam.
kum ci tagg rek nga ne waaw kii moom fu mu nekkoon,
Wallahi wallahi.
parce que comme moom grand grand la ba pare du grandiru,
Déedéet.
Déedéet.
te grand googu tudd lu grand du ko tee mu nekk grand
Mais sax ci sunu borom subhaanahu wa taala moom itam démocrate na de. Ndax koo xamante mënoon nga ko damm ci saasi.
lool. Waaw,
Mbaa nga suul ko, mbaa nga jële ko fi. Mais tool mu bàyyi ko fi ba pare nag sarse moom yem parteem.
daa wóolu boppam, argumenté wu. Moo tax alxuraan baqara ba naasi, bu fekkoon tey média d'état la, opposition bii di Iblis am na ca temps de parti, temps d'antenne.
Temps d'antenne ni maanaam yàlla wax ko doo fi waxe.
Naan
Déedéet, temps d'antenne.
Xam nga ñun dañ naan di waru fee waxe bu ko kenn déglu parce que dalaa contre wala da nga koo contre wala daa génn ci parti bi.
Ko ki nga koy def loolu mi ngi yàqal ki muy def loolu,
Yàlla nag moom Iblis malgré tout daf ko bàyyi mu wax, mu jox ko temps d'antenne.
ko bàyyi na ko waxal
Te limité wul ay kàddoom ak yooyu dama naan ko ni ko 3 minutes ngay waxal 2 minutes.
dee mu koy day wax ba jeexal rek.
Bu waxee ñi xam mooy kan. Waaw, waxal, xam nga léeg-léeg nga ne nit waxal te fekk weerool nga ko wax.
Waaw,
Waaw.
Weeral sa bopp.
loolu see naa la daan wax,
Pourtant am na la.
Waaw waaw,
bu leen tere kenn mu wax, ñu naa mën na ñëpp wax,
Mais ñëpp wax.
ñëpp wax.
Ku wax feeñ.
jeex na.
Ku wax feeñ de.
Waaw, léeg-léeg nit di wax fekk day weeru waxut.
Waaw,
Waaw, parce que bi mu noppee fi ñu ko tegoon, bi mu waxee daa suufee.
jeex na tàkk.
Est-ce que amin yaa rabbal alamin, amin amin.
Yàlla nu yàlla dimbali.
Ci côté xam-xam encore xam nga tam nga développé ma ci tuuti. Boo xoolee ne àdduna biy doxee, tubaab yi, américains yi, nit ñu xonq ñi laa bëgg a wax.
Ni ñu wax ni seen xam-xam màccee ci développé ci wàllu taxi yeeg wàllu nit ñi leen di liggéeyloo ak ni ñuy jëlee ci ñoom xam-xam ak ni ñuy développé nature bi ñu koy doxee noonu, xam-xam am na njëriñ de.
Waaw, xam nga tubaab bi day jëfandikoo alxuraan, ñun ñi di ko nafar.
Ñun dañuy nafar.
Waaw.
Jàng rek bàyyi barkeelu.
Wadrib masalan asaabal xaryati wala jannatayni xawma li ahadihima jannatayni min a'naabin wa hafafnaahumaa bi naxlin wa jaal rek ñun dañuy nafar.
Nga dëgg de, loolu dong toog ko.
Mais laay ju képp ci tombe, ñun buñ ko toppoon ñooy dàq bay ci àdduna si.
Waaw.
Parce que Israël la maanaam xam-xam bi sorul kër fi di jàngale nu tool war a mel, ñoom la ñuy dox.
Waaw.
Wadrib lahum masalan rajulayni ja'alnaa li ahadihima jannatayni.
Asxaabal rajulayni
Par exemple.
Waa ji am na ñaari tool bu ci nekk 4 hectares, muy ñaata?
8 hectares
8.
Min a'nabin.
Ay res.
Tool bi daf cee bay li ñëpp soxla tem seer, muy raisin. Xam nga raisin da dem jël doon ñu naan état bi nee na 400 la koy jënde.
Waaw,
Waaw.
Man di dégg guma ko.
dëgg la.
Ah,
Déedéet.
Déedéet. Raisin kay moom
foofu.
Wax nga dëgg de.
état kii
Ah,
Xam nga joxoñ mi nga joxoñ ñi mooy ku xam bu ñu wax dëgg yàlla xamu nu ma koy tuddee, doo mën a wax bu ñu amoon fulla, waaye bu ñu amoon moyen dëgg-dëgg dañ fa naan ñukkal état bi mbay moo xam ne moo lay wax lu mu koy jëndee, te bay loo xam ne yaa koy jaayee de sa bopp du mu ko neexee, parce que am na leneen lu nit ñi bëgg di ko yittewoo lu dul gerte.
waaw waaw, loolu la banu Israël def.
Ah, waaye dëkk ci bay naan waa ji jox ma jiwu, jox ma engrais, jox ma urée, bu paree mu naan la ay 400 laa koy jëndee ci 200 bi sàngam laa koy jëndee.
Nga naan état bi yokk na prix bi.
Waaye yow doo fa bàyyi loo xam ne yaa koy jaay ku la neex.
305 francs. Mais moo lañ jël, wax nga dëgg de, bu daa raisin de moom, raisin bi nga wax nii moom ci ñaari toolam yii moom boo paree yaay xool lay jaayee.
Waaw góor Mbàkke. Ah, jeex na.
Waaw
Est-ce que kilo bi àggul ñaata?
Waa
waaw, moom kay dégguma fi.
raisin yii seer na de, moo ëpp bu gerte.
Ah, jeex na. Ku ci am 8 hectares foo jëm?
Ah, benn baaram ngay waxee.
Te kat Sénégalais mën naa jóge fii dem ba Espagne di liggéey wat raisin.
Wallaay dégguma daal. Waaw.
Ah oui,
Waaw. Ah, moom kay saway.
dégg nga, ci bi yàlla jàngale mbay mu ne wa afaf naa huma bi nax la,
Waaw, ndeysaan.
ñu muure raisin ji ay garabi tàndarma, ndax mu ngelaw li ñëwee garabi tàndarma yi dégagé ngelaw li, ndax du yàq raisin ji.
Xoolal mi ngi jàngale technique gu mbay mi.
Allahu akbar.
La ilaha illallah.
Laa ilaaha illallaah.
Yaa ngi ma doon wax ci yonent Yàlla Yuusufa ba mu ca mbay ma mu ne waaw nar système bi leen waxoon ci ni góob bi bàyyi ko ci ngor wa,
Waaw waaw, ba sunu borom naree defar bi Égypte mu ngoog. Waaw, bu leen bojj li ngeen bay, man ko bojjee jigéen ju soxla ci lay tibb jaay,
Waaw.
bàyyi ko ci góob bi.
bàyyil ko ci gub bi rek.
Fasaru fi sunbulihi.
Gis nga, wa ja'alna baynahuma zar'a. Léegi mu am mbay mu gàtt mu ne ci biir. Donc tool bi am na raisin, am na tàndarma, am na mbay mu gàtt.
Dëgg la.
Mbay mu gàtt nag ñoom pomme de terre rek, ñoom suppameek, ñoom salaat ak.
Te fekk mbay ma kawe mi ngi ko tiim, mu ñu def ko ci suuf.
Très bien.
Allahu akbar.
C'est est-ce que
Xoola ay oustaz ni muy jàngale ci wàllu mbay ak développement ci wàllu agriculture. Ni ngay wax ni ñun jàng rek dem. Dëgg la, mën naa léemu, mën naa faj. Waaye ñun aspect boobu dong lañ jël.
Jeex na, dañ koy barkeeloo,
Waaw, yor ko rek sëñ bi di ko yalwaane.
dañ ko barkeeloo rek.
mooy li ngay wax ne li nga ordonnance bu ñu ko bindalee, yaakaar naa dem xooj ka di naan du tax nga wér.
Déedéet.
Ordonnance kay da nga dem ci pharmacie bi ñu jaay la.
Waaw, pharmacie bi koy lii sax.
Sunu borom ne kiltal jannatayni aatat ukulaha.
Ci
Ñaari tool yi bu ci nekk indi na lañ ca defoon ba weesu ko. Walam tadlim minhu shay'a. Waaye ci mbaalu ndox, wa fajjarna xilaalahuma nahara.
Ah.
Comme mbay mënti ñàkk ndox, ba dem ci Israël dañuy def goutte à goutte.
Luy goutte à goutte.
Mooy da ngay fab ay tuyau tëral ko ci tool bi, bënn leen, bu ubbee robinet bi mu dugg ci tuyau yi, forcé ko muy bacc.
Muy roose.
Nga xam ne tool bi day tooy te du nëb.
Est-ce que
Dëgg la de.
Léegi wakaan law samar
Non, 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 waaw, ah dëgg
Doo yàq ndox mu bari, dootoo ŋàbbati ay liñ daan roosee, nu mu tudd?
la rasoir.
Waa rasuwaar yi noonu.
Ah, rasoir.
Waaw, sëñ bi ba mbagg yi tawee ko ngay roosee ci la léegi yooyu mi ngi tàmbalee xew yi.
Man Oustaz maa ngi fàttali ñun suñu taset gii am na fa tool bu fa nekkoon.
Waaw
Dañ daan béy soble, pomme de terre, lu ne lañ daan béy. Noor bi moom doo soxla sax ñëw Dakar. Àjjuma ji jot dañuy rang fayee ko.
waaw.
Ci Tuubaa amoon na ko ñu doon tudde borom dër bi.
Waaw, sëñ Abdou Mbacke borom sëñ Abdourahmane.
Waaw, borom dër bi, waaw.
Waaw, borom dër bi.
Ndeysaan.
Borom dër bi nga lu mën a suqali am réew ngi noonu.
Lu ne la doon bay ci toolam boobu.
Ay jën sax dafa daan am.
Waaw, borom dër bi. Te kat loolu yàgg la.
Bu waaw, yaa borom dama koy tudd borom.
Donc li alxuraan jàngale ci tool, ñun fi ne dañ ko fu ñëpp di ko nafar rek. Ku faatu ñu jàngale ko, kuy sañ ñu jàngale ko, ku nekk teg su gannaaw oto, et cetera.
Wallaay.
Wallaay ndeysaan, loolu de lu jar a bàyyi xel la. Mais si biir waxtaan jël nga indi ba sëñ Mbacke indi nga fi benn solution.
Waaw.
Mooy gerte gi ñu xam ne moom mooy sunu matière première, nga xam ne moom dafa mel ni ah ndaw moom boo nee mbay rek yaakaar naa ni gerte la.
Matière première la. Ah waaw.
Waaw.
Booba de tubaab bi nag moo ko soxla, ñun soxla wuñ ko.
Waaw, dañ ko doon bayal de.
Dañ ko doon bayal.
Ginnaaw moom ko xel koy bay yëpp.
Boo seetloo sax sunu dex yi ñu amoon te mu daan tooyal réew mi, dex yooya tubaab bi dafa am yum ci sakk yu bare bare bari, ndax gerte bëgg tooy yu bari yooyu.
Waaw. Tey ñun suñu diggante ak tubaab bi fu ñu jëm ak
Bu ñu bàyyee ba noppi nag daal ko koy jaay nag, ndeysaan, mu nal ko diwlin di ñu ko jaayaat.
Wallaay. Moom kay dañ cee war a jubluwaat nag moom. Même ba ci suñu état yi sax oustaz, changement yi ñuy wax, milliards yi ñuy wax ne xam nga joxem jiwu bëgg fee fekk dox maanaam joxem jiwu rek doon joxem jiwu dëkk ci joxem jiwu. Joxem jiwu baax na, mais bu ñëwee ba soxla leneen lu dul gerte itam mënuñoo soppi mbay moom nag di joxe leneen lu dul am jiwu.
Ci te kat ci bu gaaw jër doytum ko.
Jël milliards yi def ko ay forage, jël dimbali nit ñi ci mbay, wuti ay financement bitim réew.
Waaw kay,
Ñu nekk université di jàngu mbay, ñu wàccee leen ci terrain bi di bay leneen luñ soxla lu dul gerte.
ak ñi ne ci kaso yi, ñu ne ci kaso yu bari.
jeex na takk. Surtout loolu.
Waaw, ñu ne ci kaso yëpp ñu génnee leen.
Xam nga noonu politique bi ñu yor ci wàllu kaso mooy dégg naa ñu ne nañ yokkaat juróom-ñeenti kaso
Dégg naa ko, damaa feebar
Waaw.
yaatu. Ma ne addunaa ngi tukki di
mu yéen.
Ah, dañoo war a yokk kaso yi oustaz.
juróom-ñeent lañ wax nañ ko ci tabaxat.
Ah, duñ ko yokk, waruñ ko yokk, dégg naa xat na de.
Waaw, léegi nag kaso daa wër te xat.
Ndax lan?
Kaso daal studio bi doy na ci. Ku fa yendu bu subaa ñu xamal la looy def.
Maanaam nit dugg fa ñu téye ko lu yàgg moo warta nekk bañ fay fekkante.
Ñu ne ko amel nga état bi 2 millions wala amel nga diw 2 millions. Léegi nag demal nga liggéey. Bu liggéey lu mu am ñu jël ca la mu ameel kee teg fa, jël lim ci moom teg fi. Bu penam jeexee ñu jox ko mu dem. Kaso nun la, kaso maanaam dafay jubbanti nit waaye du ko métital.
Dëgg la, li fay yóbbu nit yi wërta yomb.
Gis nga bëri na fi chinois yoo xam ne fi ne nii ci kaso la nekk ñëw fi.
Dégg naa loolu oustaz, dégg naa ñuy liggéey ngay ñooy romb ñu ne ay prisonniers lañ, ñu indi leen ñuy liggéey.
Waaw, jeex na. Léegi nag dañuy liggéeyal réew ma di liggéeyal seen bopp,
Bu seen peine jeexee ñu ne lii nga fi am. Waaw, bu ko defee doo perte.
doo perte. Waaye ku ñëw rek ñu def la ci kaso bi, di la toggal ceeb, di la toggal cere su guddee, di la indil ndékki, indil la télévision, nangam ki nangam, ab paquet leen ci ruq.
Ndékki.
Non non non, loolu tam man ko seetaan.
Waaw, wax dëgg yàlla, non, l'islam moo civilisé.
Waaw, jar naa xool, jar naa xool. Te it mu rate waale oustaz yooyu yëpp sax bu doon am ba noppi nit ki jëlewaale fa dara, c'est-à-dire ci biir kaso bi sax mu amaale fa formation,
Voilà, waaw, c'est ça.
Métier.
ay jikkoom yi mu amoon bu dee jikko yu baaxul la mu amaale fa yoo xamante ne tàggat nañ ko ci. Mais malheureusement yu baree bari dañ ko du def ba nga xam ne am na sax xale yoo xam ne ci kaso lañ génnee far yàqu, far ñeme kaso, nañ ma baal, ñeme société bi, lu li ñu ragaloon lépp ñu jaare fa ñeme ko.
Keroog ba Yusuf di génn kaso bi, waa kaso baa ngay jooy.
Ndeysaan, dëgg la, lay wax nga dëgg.
Waaw, bu xëyee ne leen kaay leen ñu xëy def nangam, nañ kaay leen très bien, kaay leen ñu nettoyé, kaay leen ñu bali fii, kaay leen ñu def nangam.
Kaay leen, kaay leen ñu nettoyé. Lay
Yal na yàlla boole dimbale.
amin.
Macha allah.
Sunu technicien mi ngi yëglu ndax indi suñu yëgle yi, tabarakallahu, ñu ne ko tafaddal mashkura fa jazakallahu xayra.
Bismillahi rahmaani rahim. Qad samia allahu qawla allati tujaadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila allah wallahu yasmau taxawurakuma inna allaha samiun basiru ila axiri.
Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. Almujaadala mooy débat.
Débat.
Wala tujaadilu ahlul kitab ak udu ila sabili bil xikma wal maw'izatil hasana wa jaadilhum. Kon mujaadala wax la ju xam ne ñaari ko séq, ñaari ko séq, kii wax kii wax. Dafa amoon jigéen ju nekkoon cib sëy, jëkkër ja xëy mer rek ne ko su ma naree bokkateeg yow ab lal bokkook sama yaay.
La ilaha illallah. Yéen
Loolu la ko wax.
ñoo mer na di
Loolu moo tudd zihaar.
ziar.
Ji nit ku wax jabaram su ma la naratee bokk ak yow lal bokkook sama yaay. Ndaw si nag daal di fay jóge ñëw ci yonent bi ne ko ah am na loo xew de.
Mu ne ko lu xew? Mu ne ko man de sama jëkkër su fekkee dëgg rek laay wax, doylu ma ci moom.
Te.
Su fekkee dëgg rek laay wax, doylu ma ci moom. Def naa njuumte nag, wax na. Li mu wax mooy nee na su nar a teq te bokk ak man lal bokk ak yaayam. Yonent ne ko ah kon de araam nga ko. Mu ne ko ah moom de loolu la wax. Mu ne ko ah kon de araam nga ko. Mu ne moom de loolu la wax. Kon débat bi
Waaw, mu ni moom loolu la wax.
rek.
Waaw.
Sunu borom comme alxuraan daf daan ñëw solo xew-xew yeeg événement yi ñoom seen yooyu. Sunu borom Jibril kaay nga dem. Nga ne ko qad samia allahu xawla lati tujaadiluka fi zawjiha. Nga ne yonent bi sa borom dégg na wax ja dox sa digganteeg ndaw sa ak jëkkëram. Ndaw sa di wax fi zawjiha ci mbirum jëkkëram ak lam ko wax. Ndaw sa nag wa tashtaki ilallah, maanaam problème bi ndaw si moom jéggi na la, man mii la doon laaj man sa borom.
Te.
Waaw, wa tashtaki ilallah wallahu yasmau taxaawurakuma. Waxtaan wa ngeen doon wax, nga di ko wax mu di la wax, nga di ko wax mu di la wax, man maa ngi doon dégg li ngeen doon wax. Ndax inna allaha samiun basir. Maa ngi dégg, maa ngi gis. Léegi nag dama laa bëgg indi atteb góor gu waxati jabaram loolu, nan lay def ba jot jabaram?
Bu ma la natee xam, yal naa xam, yal naa xam sama ndey.
Waaw, wala sama rakk ju góor, wala sama doom, sama rakk ju jigéen kon, wala sama doom, wala wala wala. Mu ne ko alladina yuzahiruna minkum, jëkkër yi wax loolu, min nisaihim ca seeni jabar, maa hunna ummahatuhum, duñ seen ndey.
Allahu akbar.
Su ma naree xam yàlla naa xam sama ndey, taxul muy sa ndey.
Daxut muy sa ndey de, dangaa kii aw làmmiñ rek tubarkal la.
Waaw, in ummahatuhum illa laahi waladnahum. Ndey moom kenn képp la, du ñaari ndey du ñett, mooy ko jukko ko sukkoon jur. Wa innahum ñoom jëkkër yi nag la yaquluna munkaran min al xawl, ñu ngi wax lu bon, wa zuura ak i bàkkaar bu lu dul dëgg. Wa inna allaha la afuwun xafuur. Te nga xam ne nag yàlla baalekat la, waaye ku bëri sutura la.
Ndeysaan.
Lii laa bëgg ngeen xam ko.
Ndeysaan.
Walladina yuzahiruna min nisaihim, jëkkër yi nga xam ne ñooy wax seen jabar lu mel noonu, summa yauduna dellu ginnaaw nag lima xaalu, summa yauduna lima xaalu.
Waaw, nga dellu sotti la nga waxoon, delluwaat ginnaaw.
Merum góor
Yàggul de.
seet léeg-léeg mu mer di xatraayu di mbëkk miir yi di yëngal cin yi kër du tër.
Laa ilaaha illallaah, fekk yëgul fenn.
Bu ko defee nobel ak yërmande dem ci buntu kër ga toog.
Booy def loolu rek nobel day génn mu taxaw di la xaar.
Maa am kay nobel du kii day dem ci buntu kër ga toog.
Du bokk ci yooyu.
Déedéet. Bis bu déggee wax yaa ngi tàmbalee noonu mën nañoo xëy del si waat.
Boo commencé wàcc rek mu ñëw duggaat.
Ay laa ilaaha illallaah mooy tax wàcc bi. Mu ne jëkkër yi wax loolu, summa yauduna lima qaalu, bëgg a dellu ginnaaw ca lañ waxoon, ah day yomb. Nu muy def? Fa tahriru raqaba min qabli an yatamasa.
Ah.
Day goreelub jaam, day goreelub jaam balaa am sañ-sañu joxewaatuk ay.
Waaw waaw. Hi.
Daalikum tu'azuna bi wallaahu bima ta'maluna xabiir. Lu yàlla waarate wala joxe. Fa man lam yajid, ku amutub jaam te waxoon jabaram li te bëgg dal dellu ci ginnaaw, fa siyaamu sahrayni mutataabi'ayni min qabli an yatamasa. 2 mois lay woor
Allahu akbar. Pen bi lur na di.
yu tegaloo, bu dogee benn fan yàqu na, day tàmbaliwaat. Mutataabi'ayni. Fa man lam yajid, bu fekkee jëkkër ji amul loolu, fa it'aamu sittina miskinan, mu leel 60 miskin ca na ko imaam tëralale. Bu ko neexee ne miskin bu ne 5000 wala miskin bu ne 10 000.
10 000.
Waaw, min qabli an yatamasa. Bu ñett yi amul nag dellu ga dellu mën a am.
Loolu mooy code de la famille bi sunu borom tabaaraka taala tëral. Moo tax mer bu mu yóbbu góor ci wax lu muy rëccu. Waaw. Wa shukran ci laaj bu am solo bi.
Tabarkalla, macha allah.
Masha Allah.
Code de la famille bi, sëñ Mbàkke.
Waaw, am na solo de, waaye li ci am solo ci ay njàngat bari na lool. Oustaz,
Trop sax.
Lay ndeysaan.
góor gu mer rek tax lu ne nga wax ko itam, loo xam ne ki nga koy waxal it da ngeen ciy bëgg a génnaat, loolu jër ta seetlu.
Ah kay.
Parce que ñii bu ñu fekku doon ko am solution ku mel ne yonent bii, ba muy tuut problème yi fa lay jaare, dañ fi fekk boroom solution rek.
Problème fa lay jaare. Jeex na.
Ah
Toujours nag noonu la. Kero ba saxaaba ba nampee weenu jabaram, soow ma ñëw mu wanaasu ko, daf ne adduna tukki na.
waaw. Da koo nàmp
Waaw, adduna tukki na.
ay moom itam nag.
Commencé wër nag, comme dem nga ne ko ah adduna tukki na kay.
Xanaa da doon nàmpal wala?
Ah jabar ji waaw.
Ah
Léegi nag xam nga dafa fel weer lañ ko tudde xaw ma ja ween woo xam ne ñett fa nii xale bi namp ko.
waaw waaw waaw
Léeg-léeg day def donj, day métti.
Waaw
waaw.
Mu ko doon manqal nag pour li ci nekk lumb wi génn,
waaw, far mu ñëw mu jàllale ko.
soow mi ñëw mu jàllale ko.
Waaw kay.
Comme laaj nga ne ko ah adduna tukki na de. Muy wër rek ba ci Ibn Abbas.
Tey solution.
Waaw, daal di koy nettali. Ibn Abbas daal di jàpp sikkim ba ne ko ak sa sikkim.
Lay ndeysaan loolu.
Mu foon ko ci jëne ko boo fi nekkutoon ma ñàkk jabar, comme li nga wax léegi suñ Mbàkke.
Wallaay, mais oustaz, loolu mu def noonu, man de loolu xam naa Alioune Sakho mii nan ana waaja Mor Sakho moom nante la, dina xam li ma bëgg a laaj.
Mor Sakho.
Waaw
Waaw, comme looloo fi xew léegi, comme lu waaye mëntoo xool kenn nga dóor ko maam moom da koo def soxnaam far da ko doon dindil la ca lumbu.
waaw
Léegi bu amuloon nga xam dindilu ko dara dara, est-ce que sañ na ko loolu maam jékki-jékki def ko wala dara?
waaw waaw waaw. Namp sa ween, namp weenu jabaram, soow mi génn mu wanaasu ko, yàqul sëy bi.
Waaw waaw waaw.
Léegi nag problème bi mooy gone gee moom soow mi wala papa jee moom soow mi.
Même bu nekkee day daa toll ci nàmpal, mu ñëw di ko nàmp noonu, jël kii bi féetewoo ko, ayut
Waaw waaw. Déedéet, waxuma ayut waaye aramut.
Waaw
araamul.
Waaw
non, même su fekkente ne même bu fekkente ne nàmpalul moom kooku dara newu ci, mais bu fekkee day ne
waaw. Ku nàmpalul kay soow ni ko fa yow tamit nag.
waaw parce que xam nga moom ma
Kon kay léegi amul masa, amul léegi lu régal bu cay tege nag.
waaw ko baax na
Waaw, foofu de loolu nekk fa.
Amul xaayida.
Wax nga dëgg, parce que itam bu ñu waxee ne ku la nàmpal araam na la,
tax nga
Waaw
ma buñ boo ci defut benn settee rek da ngay mujj jàpp jël lépp boole leen ci benn kii, te
waaw waaw, très bien.
waaw si si
fekk nag booba
Waaye fekk kii nàmp daa war nekk ci féragut, nga nàmpal ko te nàmp ba ëpp ñetti macc.
ëppul ñetti macc.
Waaw
ah ok, loolu tam sew sew la.
waaw
Waaw, maanaam bu dee nàmpal nàmp mu ëpp mu ëpp ñetti mucc.
waaw, te fekk kam muy nàmpal féragut, waaye bu am mu ne ko ak sa sikkim.
Wax dëgg yàlla.
Ak sa sikkim, waaw, boromum sikkim de vraiment yooyu yëpp amatu problème.
Dit ba ki demoon na la ni jot.
Mais li nga ci jublu woon a wax oustaz mooy solution yi nga xam dañ koy wut ci sëy.
Waaw,
Sëy kon saa yu amee problème, ki ñëw di ko waxtaanal di ko diis problème bi, moom position bi mu war a nekkee mooy position wut solution, mooy nan laay def ba defaraat diggante bi.
saa boo gisee ñaar rek moom mooy bëgg nañoo sauver foyer bi. Maanaam kaa ñu dem ci oustaz Alioune Mbaye.
Waaw, bëgg nañ koo sowee de.
Léeg-léeg jëkkër a koy wax jabar lànk, léeg-léeg jabar ko wax jëkkër na ko damay fonto, parce que bu bëgg a def ne oustaz Alioune Mbaye du régler sama kër.
Dëgg la de,
Allahu
Kooku bëggul solution.
waaw.
bëggul solution.
Bëggul solution.
Déedéet.
Mais oustaz, ñoom léeg-léeg ñu def ko nag ne dañuy wut solution, dem ci kenn koo xam moo leen war a jox solution, kooku far yokk problème yi, ñëw di jël ay position di merle kenn keek di dajjeek yooyu.
Waaw, loolu nag déedéet déedéet.
Ah
Loolu jaaduwul sax, loolu dafa jaaduwul sax.
Fahkum bayna naasi bil haqq.
waaw.
Bu ñaar ñëwee, jëkkër ak jabar, da ngay déglu bañ jeexal. Boo ci dogee kenn rek da nga yàq débat bi. Ku jigéen ki mooy wax, su waxee ba rongañam génn, ku waxtaan ak moom mu ñëw.
Ndeysaan te
Waaw, su bu waxee ba rongañam génn, boo koy waxtaan muy ñëw.
bi ma bëggoon nga leeral ko mooy itaamu sittina miskin, maanaam leel 60 miskin. Léegi nga ne imaam ba moo lay définir looy joxe.
Waaw, xam nga 60 miskin ñu leel ko, bu ne 500 francs miskin yi duñu suur, bu ne 1000 francs duñu suur. Léegi kon mën naa am jamono ji lii doy leen, mën naa am jamono ji lii doy leen. Kon imaam ba wala faqih ba la ñuy may mu dogal ko dara, ne ko 60 miskin, miskin bu ne nangam.
Bu dee borom alal dëgg la nag, nga xam ne moom mën na laal poosam bu baax.
Waa déet, borom alal ji xam nga koor gi ñoom borom alal ku dul alal ñoo si bokk yam. Te du am alal rek ne kon damay dem di wuti lee, dañ koy gàll lii ba baa mu koy tële.
Maanaam bari alal gi du tax ñu ne ko yow doo joxe alal, da ngay woor ndax yow joxe alal doo ko yëg, koor ngay yëg.
Ah kay, waaw, très bien, waaw
Maanaam logique boobu duñ ci dugg.
Duñ ci dugg.
Ok.
Macha allah, am na solo, leer na. Kon nag sëriñ Moussa Diallo, sëñ Mbàkke, sunu cousin boobu moo ci tegu.
Moussa Diallo ñu ngi koy jaajëfal baax, di nuyuwaat Babacar Diakhoumpa moomu ak Mor Sambu taximan. Babacar ki Moussa Diallo oustaz, jeexitalu sóoratu Yaasin la bëgg nga ñëwal ko ci innama amruhu isa arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun.
waaw waaw. Xaatib xadaa xaajati bi laf sikun.
Amin.
Borom bi su nammee dara da nga wax nekkal rek loola nekk. Moo tax lu nekkul rek da koo neexul.
Lu nekkul rek ko est-ce que
Waaw, boo amul xaalis da koo neexul.
ah
Waaw, boo amul nangam da koo neexul, ndax comme su ne kun fa yakun.
kon kay oustaz
Moo tax borom xam-xam ne ko xaatib xadaa xaajati bi laf sikkun.
Est-ce que
fajal ñu suñuy aajo ci sa kii, ci sa kun fayakun bi.
Waaw, ci sa kun fa yakun.
Waaw, waxal kun suñu aajo yëpp faju.
Waaw.
Ndeysaan.
Mu ko maam si Tuubaa ne rum naa sukóora li si bil kaafi wa nuuni
man mu ni cey
Waaw, muy kun min baadin wa maknuuni
macha yafalu. Jeex na.
ndeysaan, wala rek rum naa.
Rum naa sukóora li si bil kaafi wa nuuni macha yafalu min baajin wa maknuuni.
sukura wa nuuni.
Cey, xam nga ko Seydi Hadji Malick, yaa jaayil xaali, yaa
Ndeysaan.
Waaw, jeex na tàkk.
jaay kaafi wa nuuni.
Yal na yàlla fayal ñu leen.
Amin.
Yàlla na leen yàlla sa fayal.
Mu ne kon bu namee dara daana ko kun fa yakun.
Kun fayakun.
Léegi nag daal di bàkku nag fa subhaana lazi bi yadihi malakuutu kulli shay'in. Gàcce ngaalaa maa man.
Cey,
Ne gàcce ngaalaa maa man.
waaw, ma ngay tagg boppam.
Waaw waaw.
Est-ce que
Xam nga li tam la ci awalay sa lasi wala alis ja'ala lakum mina shajaril axdari naaran ba baa muy wax lii ba ca qul yaa lazi ansha wala marra lépp day bàkku.
Te mu sañ ko nag.
Te mu sañ ko nag fa subhaana lazi bi yadihi malakuutu kulli shay'in, malakuutu kulli shay'in wa ilayhi turja'uun.
Waaw,
Léppay ñibbisi.
allahu akbar, walaay wax na dëgg, léppee ñibbisi.
Wa shukran ci laaj ba am solo bi.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Macha allah, macha allah.
Kon daal oustaz mi ngi noonu. Kon liñ ñaan rek léegi, innama amruhu isa arada shay'an an yaqulu kun fayakun. Da ngaa wax ne ki amul xaalis sax yàlla la neex, ndax bu ne woon kun mu am xaalis.
Je ab tabarkalla, ndax day wommat ku la ko yët.
Léegi kon waaw, est-ce que kon ki tëdd di nelaw it bañ a xëy du ne yàlla la neex, ndax bu ko neexoon itam ma xëy, moom la neex mu bàyyi ma ma tëdd di nelaw.
Déedéet, déedéet, da ko wuti wut. Wut lu boole xawaaxija bi izzati nafsi fa innal umuura tajri bil maqaadir.
Cey
Maanaam bi yàlla ne kun fayakun, yëf yaa nga tege, dama jëli. Boo ko jëlee nag du ñëw. Léeg-léeg omat ku mu ñëw ko ci kër gi, loolay problème bi baake.
Waaw, da nga koy jëli nag ah.
Waaw kay, waa ji dafa dagg xaati moom fële ca booru raw.
cey,
La muy xaati mooy dafa doon ñaan yàlla mu may ko njaqalu def or, nekk ci rek di xëcc
li mu bëgg
Seet
ba daanaka am 20 at ak lu topp.
wut njaq def or.
Waaw, ñaari gaay jóge fa rek ñëw ne ko ñun de fii ci pomu xor bi dañ fee gis lu mel ni njaqul or. Mu ne sama ñaan nga nangu na. Daal di solo aw dàllam ba jéggatale bi ne nangoo gut,
muy jëm
dafa ko yët.
waññee ko dem toog di xaar yàlla indil ko.
Waaw, toog fa toog fa toog ñàgg ba gaa yi ne waaw, comme ñun dañu nekk fi rek di werante, nan ko yenu yët ko ba xam li or la am déet.
Baax na.
Gàddu ko indi may dem leen ñibbi.
Kii nag kooku nag am na ijaaba moom.
Kooku nag am na lijaaba dëgg.
Man yaakaaroon naa sax du ñëw. Pour man yàlla da koy mere ne ko bañal dox jëli ko.
Waaw, ñu koy waxaati, wa izaa sa'alaka ibaadi anni fa inni qarib ujibu
Fa inni xaribun daawata daa'i.
Daawata daay fal yastajib
isaa daani. Waaye nag fal yastajibu lii wal yuminu bi, nañ ma ñaane niñ may ñaane te
wala lam yashhadu.
Mooy d'accord, mu loolu mooy fal yastajibu lii wal yu'minu bi.
gëm ne danaa nangu. Waaw, wal yuminu bi. Waaw, nañ ma ñaane niñ ma war a ñaane te gëm ne danaa leen nangul.
Waaw, d'accord. Kon ñaan itam dafa am nu ñu war a ñaane.
Xam nga tey léeg-léeg nga baal ma, nit ñëw ne la suñ bàkk man de damaa amoon ku ma bëggoon ku ma ñaanal ci nangam, nga naan kur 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 ba ne ko dëkkal say loxo, mu fab ñaar fukk jaar ne la naa fi jaaraat, mënoo fexe ba ñaan gi nangu.
Waaw. Wallaahi wallaahi oustaz.
Gratuit,
Waaw, gratuit moom daa mel ne daanu ma gis mag ñi di ko am di ko wute dara.
maa la ko wax.
Waaw, ndax oustaz boo seetloo ñi daanul am luñ joxe sax daan nañ ñëw ci kër sax liggéeyal nit ba noppi mu ñaanal leen.
Waaw, bo daa
Waaw, tabarkàlla,
Waaw, nga xam ne amoo loo joxe waaye da ngay liggéey li nekk fa def dara boo noppee mu ñaanal la.
yàlla xam, yàlla xam
Waaw.
moom kay lislaam rek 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 laa gis gratuite moom. Bu sa lañ ko jàppee kese.
lañ ko jàppe. Waaw, moo taxit
Yow sa doom sax boo ñu koy jàngal, boo sañoon doo si yàgg sañ du ngeen séq dara.
am na ko wax ñaanal ma gëmul ñaan, am na ko wax ñaanal ma gëmul ñaan.
Dëgg la de wallaahi.
Waaw, dañoo ànd Alaaji Njaga Njaay ca Njara Tuubaa Njaay. Yenn waaye ñëw jox ko 5 millions ne ko ñaanal ma, mu ne ko jëru ko, demal ñibbi.
Waaw, ñaan gi nangu na.
Laa ilaaha illallah.
Waaw, ndeysaan.
5 millions la ko jox de, ne ko ñaanal ma, mu ne ko jëru ko.
Waaw waaw waaw, loolu mooy daanaka jërul ngay wax ñaanal ma, parce que moom dinaa la ñaanal te dana nangu.
Waaw, mu ne ko jëru ko, demal ñibbi.
Waaw.
Waaw
Ndax xam nga sax dafa am loo xam ne ku ko def it ñaare yaa ñaanal sa bopp.
Waaw,
Waaw, maanaam bi nga ko defee yéene ji nga ci am ngir bëgg sa aajo ji faju, sa aajo ji faju na.
noonu la suñu borom toll.
Waaw, ñaan gi finition rek la.
tey
Noonu la ko wax de, demal ñibbi.
ñaari commerçant yi sëñ Fallu yi
Waaw
Ndeysaan
ca Faatiha ba.
waaw, sama bàjjen nag ànd ndoom ba bàjjen Seeni bu Jóob, moom lañ tuddee yaayu Ali, yal na ko Yàlla yërëm.
ndeysaan. Waaw. Waaw waaw, ndeysaan ndeysaan.
Ñu ñëw sëñ Fall di ko ñaan la mu jox leen suuf. Kenn ka tuur suuf la ca yoon wa, nee na parce que nangam nangam, moom mu dem tuur ko ca taabalam ja.
Dëgg la.
Dañ ko daan rang di jënd sup messi muy jaay ba muy jooy.
Déet waay, kay moom jàppe ko suufu suuf rek sànni.
Waaw,
Moo tax sama gars yi tëtëlu nii léegi sax di bandi bandi lu di weddi nii lu wax nga ne non yooyu ay dóor la booy baax na.
ba mu dellusee ba nettali la ko sëñ Fall, mu ne ko xaal ja ko indi woon ñëwaatagul.
Waaw. Nekku fi.
Ñëwaatugul.
Waaw, ndeysaan ndeysaan
Waaw, parce que daf ko ñaar, daf leen ko ñaar ci xaal.
Waaw,
ndeysaan.
Léegi moom tuur sax ci yoon.
kenn gëm ko lool, sotti ko ca taabal ja. Dañ koy rang di jënd ba muy jooy.
Waaw, baax na.
Ndeysaan cey cey.
Ndeysaan, moom kenn moom ma tuuroon nag kenn ñëwul.
Mu yëg.
Daa mel ni oustaz ñi ñaan itam.
Am na sax ñu wax ci Mbàkke bu ñu koy nettali, dañ naan fa mu ko tuuroon fa la Sonatel ba nekk.
Waaw
Am na ñuy wax loolu.
Waaw, ndeysaan ndeysaan. Foofaat ma ngay dox kon ba tey, kon ba léegi ma ngay dox.
waaw, ma ngay dox kay.
Ay waay, suuf sa waroon naa des tuuti. Mais oustaz ñii ñaan nii maanaam mag ñi ak ndeysaan borom ijaaba yu baax yi, day mel ne léeg-léeg dañu ne ci xaalu ñaan day am leen dikkal loo xam ne ku góorgóorlu rek ñu ñaanal la.
Waaw, toujours nag nafaxaat lay tudd.
Ndeysaan.
Xam nga tey dañu njëkk ne tey am na promotion.
Waaw.
Suñu borom gaay mi dafa dañuy am promotion léeg-léeg, nga xam ne kuñ na tëf tey. Waaw, moo tax loolu nag da dul neex a xam.
Waaw, loolu mooy problème bi nag.
Loolu mooy problème bi. Kañ la yëf yi ñëw ak kañ lay dem. Waaw, suñu góor ga Maxtaar Fall ke da ko romb, mu ne ko tey la bisub gàmmu, ki nga yor kum doon?
Wallaay.
Mu ne ko diw la. Mu ne ko indi ma defar ko. Mu ne ko te defarale ma.
Waaw. La ilaaha illallah.
Waaw, parce que ci defar la ne.
Ah waaw,
Waaw, moom comme ko pop pop
booba loolu la yëg.
Macha allah.
Suñu borom noonu la toll.
Wallaay ndeysaan, yàlla ni muy defaree maa ngi taal.
Macha allah, am na solo. Kon jërëjëf Imaam Ali Moussa Diallo, jërëjëf ci laaj bu am solo boobu. Yaa imaam, ki ci topp mooy Julde Taal.
Waa kay, jërëjëf oustaz ci laajam sax. Ki topp mooy julli taal oustaz. Julli la laajam bi mu nga fële ca surtout Nisaa yi aaya 109, yaakaar naa foofu la tombeel. Yama fi suñu borom subhaanahu wa taala di wax ni haantum haulaai jaadaltum anhum fi lxayaati dunya fa man yujaadilillahi anhum yowma alqiyamati am man yakunu alayhim wakila.
Wallaay ndeysaan. Yastaxfuuna mina naasi wala yastaxfuuna min Allah.
Wallaay ndeysaan, mooy boobu yastaxfuuna naasi wa huwa maahum.
Tey jooju wax.
Borom bi na daam ci penc mi ñoo xam ne li ñuy nëbb nit ñi, ña ngi koy nëbb nit ñi, waaye mënuñ koo nëbb ki bind nit ñi. Ndax is yu bayyituuna maa laa yardaa minal xawli. Léeg-léeg ci guddi ñu nas loo xam ne bu nas ba nocci kuutoon penc mi yàqu. Bu nas ba nocci kuutoon penc mi yàqu.
Tey.
Am na ñoo xam ne Oustaz Mbàkke lali pexe rek ci la ñuy nekk.
Ndeysaan
Allahu akbar.
Waaw, ci penc mi. Mu ne waaye nag wa kaana llaahu bimaa ta'maluuna muhiita, man maa ngi leen peeg côté bu ne, lu nar a yàq rek maraxal fiir ga.
ndeysaan.
Léegi nag ngeen leen di défendre fii, man ngeen ko de, waaye bu ëllëgee bu ñu leen robee ku leen di défendre?
Tey.
Waaw, mujrimoon yi
La ilaha illallah.
ki leen di man ngeen leen di défendre fii de ci wax ak lu ne ngeen def ko, waaye bu ñu leen robee ku leen di défendre?
Kenn kenn.
Kenn.
Allahu akbar.
Wa shukran ci laajum bu am solo bi.
Ngay ndeysaan julli taal, macha allah.
Kon de mi ngoog, kon nag yastaxfuuna mina naasi wala yastaxfuuna minallaahi.
Wala yastaxfuuna min Allah.
Yàlla nee na nit ñi ngeen gën a ragal ci man.
Waaw
Oustaz, léeg-léeg gis koo xamante ne li muy def nii xam na ne sax daganut, xam na ne waru koo def, xam na ne jaaduwut, waaye ragal pression wu nit ñi tax mu di ko def.
waaw waaw waaw. Suba képp ki ragal pression nit ñi nag du def dara.
Waaw.
Su ma defee lañ may wax dara ba tax doo def lool, ko doo def dara. Ah, loolu la yëf yi.
Waaw, faaw nit ki am dëgëru mën a def li mu bëgg a def.
Ah way moom kay logique bi nga nekk nekk ca rek la sëñ Cheikh waxoon mbokk ba, man dama laa mere woon.
Tey.
Sëñ Cheikh na kañ nga ñëw?
Waaw, da ngay seet lii rek.
Dama laa mere woon.
Waaw,
Lii mu kii ëppal na di.
ne ko kañ nga ñëw?
Ñëpp ne selaw.
Kon mero jeex na.
Waaw.
Macha allah, am na solo tubarkalla.
Macha allah, Jërëjëf jërëjëf Juleta Mbàkke. Ki topp mooy Sina Omar Ndiaye.
Ñu ngi koy nuyu baax, di wootee fële ca Angleterre, di fidèle auditeur u jotaay bi, bokk ci waa Sud FM Diaspora. Moom de oustaz, gannaaw ay nuyoo ak i siyaaram ak commentaire yi mu def ci émission beeg conférence u imam Ali Mbaye bi, dafa ñëw rek ci wàllu nit, xam naa al insaanul kaamil.
Al insaanul kaamil, bu fekkee nit ki am na ruux ba noppi, ñëw ci penc mi am xam-xam, la koy mottali lépp mooy defar ruuga, yokk xam-xam ba, tey du tey ci jëfe xam-xam ba.
Ndeysaan.
Loolu daal di nekk insaan kaamil. Nga xam ne léegi jikko yi mi ngi koy jéem a dugal ci alxuraan, mi ngi koy jéem a indi ci sunna, di ba laa darara wala diraara. Nga xam ne du lor kenn, ko lor mu nangu lor yow.
Ndeysaan. Te
Waaw. Wa shukran ci laaj bi am solo bi.
Macha allah, loolu mooy nit ku mat.
Mooy insaan kaamil.
Xam nga léeg-léeg dañ naan nit ku parfait amut, loolu mooy nit ku mat xëy na peut-être. Mais kon oustaz, nit daa war a am programme di jéem a mat matlu.
Waaw, mooy tax mu àgg ca. Si nga kere bi sunu borom di wax alayhi salaatu salaam ci alxuraan, daf ne ko iqra bismi rabbika lazi xalaq, xalaqal insaana, lu mu ci teg?
Ndeysaan. Min alaq.
Min alaq.
Gis nga min googu àggul ci ilaa, àggul ci xatta,
Ab départ rek la joxe.
ab départ très bien.
Waaw.
Léegi nag min alaq fa la nit départ, fu muy àkk ji mu ne ko xawma ko.
Dëgg la. Mi ngi aju ci yitteem.
Ak góore waay.
Oh ndeysaan. Wallaay oustaz.
Min joo xam ne amul xatta, amul ilaa. Kon min gi départ la rek. Léegi foo mën a àgg mën nga fa àgg.
Wallahi.
Sànde ba ci sa yitte rek.
Waaw góor, gis nga bi tubaab bi leen naaw yitteelee, ñu ngi defar avion muy naaw.
Ñore waaw.
Dëgg la. Dogu rek.
Donc rek te ña ko njëkk a tàmbali di ci fër
Ah.
Waaw, merci.
ne ci montagne yu dër.
Man sax am na fu nga waxee law laa xam suknu alamin la ra'aw ayaanan.
Jeex na,
Bu doon ak tayel gi ak limité sa bopp booba gis yàlla sa daa ko teg bët.
jeex na. Léegi nag himma nit fu mu toll rek mën na faa toll insha allah.
Est-ce que
Al xalaq insaana min alaq wa shukran.
ndeysaan, macha allah, macha allah, jërëjëf sëñ Mbacke. Omar Ndiaye la kooku. Ki topp mooy Yatma Mbodj. Oustaz Yatma day ginnaaw siyaar yi mu indi moom tam di fidèle ci jotaay bi, macha allah, moom nag daanaka lay topp actualité bi rek. Nee na xam na ni yow bëgguloo sax di wax ci wàllu justice ak yu demee noonu, mais dafa gis naa ni ñi dañuy wax ni am na ku ñu tëj am na 80 ans ci kaso bi, mu doon laaj loolu daal.
Nee ko ah kay maa ngi ciy wax de. Waaw, nee ko maa ngi ciy wax de. Waaw, bi ñuy tàmbali ci lañ tàmbalee woon 9 kaso yi ñu bëgg a bind ak solution yi ñu ci gis ak ñoom seen yooyu.
Waaw, ñu bëgg a tabax.
Mag mi ne ci kaso bi ba am nangami at, 80 at,
Waaw, 80 at ñu war laa tëj.
Wax dëgg yàlla, xanaa
ñu war laa tëj.
80 at moom.
la mu def war naa rëy de,
Bu doon ci yeneen pénc yi daañ xam na la ñuy def ak mag mi.
80 at.
Waaw, nañu def ak mag mi. Waaye mag mi it xam nga lislaam moom ci wàllu sharia lay wax rek wala aada.
Ndeysaan.
Am na loo xam ne du xaqiiqa. Mag mi def lu tax ñu bokk ca kaso ba, bu dee lislaam day wax ne loolu du xaqiiqa.
Waaw, déedéet.
Bu doon xaqiiqa mag mu toll noonu mën naa am yoo xam ne du ca dugg. Moo tax dañoo boole mag mag gone ga ca kaso ba, waxtaan wa jolli. Mag ma bëgg koo xas, gone ko ne ko ëpp naa def kat, ndax tanante wuñ.
Léegi boo nga def yaru na de.
Ah waaw, wa shukran ci lañ
Ba mag ma ne xale bi dana may wax sa démb de, mun ka man sama baay wax, sama maam wax na ma, sama maam wax na ma sa démb de.
wax na ma sa démb.
Ndeysaan.
Macha allah. Ba tey ñaareel laata bi si Yatma Mbodj moom pour ñu gaawantu sëñ Mbàkke, mu ni suñu suuf si ñun dañu am nañu joor, am nañu jetti, am nañu sonjaat, loo ci xam?
Wax liñ ci xam mooy ñun suñu suuf, xam nga suuf moom dañu dëkke fii, bay fii, booyal fii. Léegi nag ci penc mi engagement politique lañ war a am ba nga xam ne fi ñuy bay dañ ko war a bay, fi ñuy booyal ñu booyal ko, fi ñuy dëkke nu dëkke ko. Boo ñëwee Dakar fi nekk nii loolu dañ ko far maasale, booyaluñ fenn, bayuñu fenn, dëkk fépp.
Fépp ñu dëkk, bàyyi ñu fenn.
Moo jur ndox mu bari bi ci dëkk bi. Waaye nit ñi war nañ di mën di xalaat ne nangam ji buñ ko defee nangam mu jur nangam.
Tey
Waaw, wa shukran ci laaj ba am solo bi.
Masha Allah.
macha allah. Ñetteel bi laaj te mooy bi ci mujj muy mu ni dafa dégg ci benn borom xam-xam mu ni jamono boo waxee sa jabar mbaam nga, Mbaa nangam nag xeeti wax yooyu nee na fase nga ñetti fase.
Xam naa fase mi di wax dëgg yàlla man de àgguguma ca, waaye daal xam naa ne rafetut.
Waaw, wax ji de moom ñaaw na moom.
Rafetut de. Ñaar ñuy sëy bu mu yàgg kenn kanam waram ja mbaam nga. Xam naa du tax mu nekk mbaam de, waaye daal rafetut.
Jaaruwul de. Jaaruwul de, rafetul.
Waaw, loolu daal yonent bi aso laa tuxabbih wala tadribal wajh.
Waaw waaw, dëgg la.
Waaw, dangaa bon mukk.
Bul xaste.
Waaw, soo wax ma laa rek naan ko mbaam nga.
Wallaay déedéet abadan.
Nit moom du nekk mbaam. Wa shukran.
Masha Allah.
Jërëjëf sëñ Mbàkke, ki topp mooy sëñ Demba Coy, sama nijaay boobu le sama jorbaat Demba Jéey.
Ñu ngi koy nuyu baax Demba Jéey. Waaw kay Jéey, ñu ngi koy nuyu di rafetlu duggam bu am solo boobu. Moom suratu Naba oustaz la bëgg nga ñëwal ko ci boppu saar wi, nee na ba 10 muy tàmbuleeg amma yatasaaluun anin nabail azim.
Wallaay ndeysaan. Alxuraan de léeg-léeg day wax lu neex a neex.
Wallaay
Maanaam daa mel ni dafa dégg waa penc mi naan dekki am na, ñu naan dekki amut.
waaw. Ndeysaan.
Waaw, ñu naan bu ñu dee fa lay doxee, ñu naan nangam ak nangam, ñu naan Einstein yi nee na nangam, waaw Freud wala Victor Hugo nee na nangam. Mu ne am mayit saalum, lu ma dégg ngeen di wax noonu?
Ndeysaan. Cey
Cey.
cey ndeysaan.
Lu ma dégg ngeen di wax am mayit saalum ani nabil azim.
Wallaay. Ndeysaan. Oh tut tut.
Waaw, loolu laa dégg, an nabal azim.
Cey.
Xam nga am na fii léegi tey Malick Ndiaye ñëw def an naba, léeg-léeg mu ñëw def fi alxabar, tënkum xibaar yi boo ko déggee rek mooy nangam ak nangam point, def ko 5 minutes 3 minutes mu jeex.
Waaw.
Waaye anabal azim nag mooy bu 13 heures jotee wala midi jot, ni ñu yaatale xibaar yi la sunu borom tudde annabawul azim
Allahu akbar.
allati hum fii muxtalifun. Moom la waa penc mi di wuute, ñu naan dana am, ñu naan du am, ñu naan kañ la, ñu naan mu ne baax na, kalla baax na rek, sa yaalamun summa kalla sa yaalamun.
Cey la la.
Ñu ne waaw, mu ne alam naj'al ardi mihaada, xanaa man tàllalu ma suuf si. Ñu ne ah kay, mu ne ki tàllal suuf si kay bu ne ki am de war ngeen koo gëm. Joxe na ndékki sëñ Mbàkke, xam nga joxe na añ, joxe na reer, digge ndékki.
War rees na koo mën a gëm.
Loolu tax na fii mu tàmbal rek alam naj'al ardi mihaada wal jibaala awtaada, di lim rek. Lum ci lim nag day wax ni yéen ñi weddi nabul azim am na, na ngeen xam ne ki def lii bu ne dana leen dajale ëllëg ngeen war koo gëm.
Cey.
Ko benn benn rek. Waaw, baax si yow mu yun fax fi sóori fataatuna afwaaja. Wa shukran ci laaj ba am sala bi.
Macha allah, macha allah.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Jaay jaay, wallaay ndeysaan, jaajëf ko.
Kon daal nabalu azim moom kenn wërta sikki sàkk ne am na.
Walaay ndeysaan.
Wallaay ndeysaan.
Ngoog waa ji dafa bëre ndeysaan, dóor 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 mbër ma, ku dóor rek mu xam.
Masha Allah.
Ñoo bokk hôpital principal. Léegi nag ñuy werante dóor dóor da ko dóor, ñu naan kii aw kii la ko dóor nangam ak nangam, mooy la indil la ma bërigo te defal ma ci suuf.
Bëri ko.
Waaw, dégg naa ba mu ne bërigo ba doq ne leen nii laa ko def.
Waaw, bëri ko bi def nan.
Ba bunul.
Ah,
Laa ilaha illa muhammadu rasul.
ñu ne ko tekkil sa ngemb.
Xam nga sax xamul sama xel dem.
Kur fa ñu mel ne martu.
Champion bañ ba doon mbër dugg ci dallu paa bi.
Waaw,
Ndeysaan. Yendoo daw. Ay ndeysaan.
yéen loolu daw ndekete mi ci biir dàll bi.
Ñu ngi ci biir daaru paa bi ay korosé yu takkarnaase de. Am naa làmb ji sëñ Cheikh di nettali. Waa ji ne ñu koy dóor ba yàgg mu mel ne day dégg ay, nee na tàccu yi nit ñi doon tàccu ak yuuxu daa mujj yàgg mu mel ne ay sabi picc ci nopp yi. Nee na mu si gi xool làng gi seen waa këram ñi nit ñi ree ba taxaajoo. Sëñ Cheikh nee na ma ne waay waay nit ñee bon. Waaye waajet korosé yi mel ne martu.
Képp rek ndeysaan.
C'est yàlla nañ ci yàlla musal.
Jàmbaar la.
Amin amin amin.
Aywa, jërëjëf yaat ma Mbodj.
Amiin yaa rabbal alamin.
Demba Ji, Demba Ji moo ci topp ah.
Ndeysaan. Waaw, Mouhamad Ba moo ci
Muhammad
Mouhamad Oustaz Mouhamed Ba moo ci topp, mu nga fële ci benn barak moom itam.
topp, waaw.
Xaj Mamad, ñu ngi lay nuyu. Nee na dafa dégg ci benn borom xam-xam mu fiir moo toon ni wa anna al insaana illa ma wa anna laysa lil insaana illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura.
an laysa.
Mu ne loolu du alxuraan, nee na ci tawret la war a wàcc.
Déedéet, lépp lu ñu fekk ci alxuraan alxuraan la. Lépp lu ñu fekk ci alxuraan alxuraan la.
Ndeysaan.
Alxuraan nag dana nekk ci li wax yu nekkoon ci barab sàngam. Kere ba buur ba naan Jabar ja.
Waaw.
Inna kayda kunna azim.
Kunna azim.
Loolu alxuraan la, mais waxi buur bee.
Waaw, xam nga loolu de.
Waaw, dëgg la de.
Am de waxi buur bee. Sunu borom di nettali la buur ba wax. Donc nag nangam du alxuraan ëpp te mu nekk ci alxuraan ëpp naa.
Ëpp nay wax de.
Waaw, yaa ngi bëgg réer li lépp lu ne ci alxuraan rek alxuraan la.
Dëgg la de.
Min suratil fatiha ila suratil naasi. Loo ci fekk ci alxuraan rek alxuraan la.
Wallaahi.
Wax dëgg yàlla, ndax nettali bi boo xamante ni nangam million at la.
Jeex na, jeex na. Am na baat yoo xam ne dañ naan baat bii du baatu arab, mais alxuraan la.
Wallaahi.
Waaw, wa shukran.
Macha allah. Mohamed Ba, ñaareel bi laaj bi mu ni itam dafa dégg ñu ni yow ma yafirul mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa baniihi li kulli imri'in yow mu ni ndax baay yëpp ñooy daw seen doom wala bi?
Kon du wax almaru, day wax ne mar'un.
Kon du ñëpp.
Waaw,
Ndeysaan.
Comme du ñëpp.
yow mu yafiru almaru, ka melutoon na mu war a mel, ka jaarutoon fa mu war a jaar, ka gëmutoon la mu war a gëm, kooka mooy yafiru min axiihi.
Mar'u laaj ko mooy cam si ma. Ci
Ndax dafa amoon àq yu mu leen ameel te fayu leen ko, bu leen séenee sampu xelam ndax daañu ko fayu.
la ilaha illallah.
Waaw, loolu rek la.
Kon du ñëpp ñooy daw seen.
Ah déedéet, kon adduna tukki di,
Walaay ndeysaan.
kon adduna tukki.
Ñetteelu laajam sëñ Mbàkke mu ni ndax fase moom faaw rek mu am seede wala du ko mën am?
Waaw.
Waaw, fase mu am seede ak mu amul seede yépp a tabbi, mi am seede gën a rafet. Fase
Kon jamono boo wéetee sa soxna wax wax jooju.
ne ko fase naa la, fase nga ko, waaye mu am ay seede gën a rafet. Mbokk ma daa wax ne ku fase amul seede nga fayli amul seede wéete nga ak sunna, waaye ñàkk am seede teewul fase ma dog.
Boo mais boo ko miimee nag, boo miimee nag ñu wax nga ni musuma ko wax.
Ah waaw, su boobaa sunu borom tabaaraka taala day wax góor gi li nga wax moo am. Léegi nag ah waaw, su memee lislaam ne ko yaa xam.
Maanaam góor su miimee lislaam
Ah, parce que yaa miim.
Ah oui,
Léegi ku jigéen ki naan fase na ma keroog message la daf maa woo, waa ji ne ko fasewu ma la, teewut kii na fase na ko, fasewu ko.
su ñol ñol amee jëkkër la ñuy jox kàddu.
léegi jëkkër moom nan
Léegi nag jëkkër nag waaw seen moo ah wa man yattaqillaha
la koy kafaara, maanaam nan lay tuube?
Waaw. Rek kafaara wala xanaa moom kay day miim wala day saxal ne am na wala amul.
de loolu du ko faara di.
Boo miimee tam wóoree ko am na amee conscience, xam nga ne yow yaa ko wax.
Ah.
Ah de waaw, loolu sax roq-roq la bu mu ko bàyyee.
Waaw, waaw, bu ñu ko bàyyee mooy
Ginnaaw fase na jabaram, ñu defaraat, mu fasewaat, ñu defaraat, mu fasewaat ba noppi naan ñaar la. Ndaw si naan ko du ñaar ñett la.
ñëw wax
Lislaam ne ko yow la ñu déglu de.
Est-ce que oustaz ku góor ki du mën a wax jubluwuma ko ci, c'est-à-dire ma moom moo jàpp loolu mais du man loolu laa bëggoon a wax, man jubluwuma ci loolu, bu boobaa duñ ko kii.
Ah ab ba tey ab sew sew la rek moom daal, comme moom la ñuy jox tëggal ñay li.
Gars yi buñ doyul dañ ci la nga amiru de.
Ah waaw, mais su boobaa nag dafa am luy ñëw ca kanam.
Wallaay wallaay, xam nga am na ko la fi doon laaj ne daa fas soxnaam, nga ne ko benn yoon la, mun la non non si si benn la, après mun la non non je pense que ñaar la nga ne ko est-ce que ñaar la, mun ne non mais yaakaar naa ñett la nga xam ne ko wax boo ko woon 10 la jëm ak yow.
Waaw waaw waaw.
Yooyu est-ce que duñ leen bàyyi noonu rek ñu continuer sëy nag ñoom it, comme ñoom xamuñu fu ñu taxaw.
Ah déet, waaw moom kay sunu borom jaanam wàcc na. Ginnaaw nee na ku góor ki li ñuy compter ñaar la ak ñett la ci soxla lañ ko teg, moom war a ragal yàlla xam ne ah ay la yëwan ñett la wala ay la yëwan ñu ñaar la.
Dëgg la. Wallaay wallaay, man de léeg-léeg ma am ci kaa oustaz, ku jigéen ki ne fase na ma ñetti yoon, ku góor ki ne ko mës sama ñett.
Léegi nag mu des ci moom.
Oustaz kii day wax rek mais fase ma ko ñetti yoon, man ñaar laak benn laak suur boobu damaa meroon mais mës ta dégg fase naa ko, kenn fekkewu ko, lu ne ñu wax ko oustaz.
Jeex na. Ah déet, kenn fekk ko amu ci moom. Moom kay see fase moom yonent bi nee na
Ah, même boo ko kenn fekkewut.
sallallahu alayhi wa sallam.
booy kaf dëgg la, boo dëggalee waxe noppi.
Ah kon de ku merati bul tudd fase ngeen di bàyyi rek bañ koo mën a wax baat bi daal.
Waaw, moom
Te sax penc mi sax léegi may ma sama baat rek la ko jigéen ñi wax.
Waaw waaw, loolu la ñuy wax de may ma sax.
Ku mer rek may ma sama baat.
lan mooy séparé may ma sambara fase naa la?
Waaw, may ma sama baat moo gën a diis, parce que baat bi mooy sëy bi lépp lañ packagé. Première fase, deuxième, troisième yépp mooy baat bi.
Dëgg la de.
Waaw,
Wallaay.
Moo tax mag ñi buñ ko demee ci Imaam Malik xañ la jabar.
Ñoom dañ koy jàppe ñett.
mais woyofal maa rek mën nga ne ko jéggal naa la.
A jéggal naa la, wax gu dara, wax gu dara,
Jégal naa du fase. Dama ko bëggoon a indi ndax moom daal dama ko bëgg a jéggal, loolu du fase.
wax gu dara. Ko kinaaya la
Boo gisee ku la may gura yéyal rek.
ba tey, kinaaya la.
May gura kay.
Ko may tàngal la.
Ku la may guro yéel nangam nangam, kinaaya rek la.
Ah waaye yow
Sarix daal mooy fase naa la wala may naa la sa baat.
daa war a leer.
May naa la sa baat nag li koy wax ci pénc mi te xamuñu ko, kenn xamu nu mu toll.
Billaahi. Moom koy wax nga dëgg moom.
Moo tax Cheikh El Hadj Malick dana wax cey sëy yi.
Nga maandu tey sa jaaj mari.
Ndeysaan ndeysaan. Mais oustaz, bu góor di wax ak jigéen, woo bàyyi bu mel ne Aline Mbaye ne ko sa doom ji daal dama ko bëggoon a indi jéggal ko. Ci misaal Aline Mbaye ne ko da nga koo fase kon, mu ne ko waaw, mu ne ko waaw, loolu fase la.
Waaw kay, waaw, kon confirmé na fase na, kon confirmé na kinaaya bi léegi fase la. Moo tax jigéen ñi demal sa kër yaay da nga ah déet loolu andi ma fi woon, demal sa kër papa loolu andi ma fi woon,
Mais mën naa ci itam dem ndax ñu mën a arranger waat, bañ koo ñettamal ci kii bi ba waaw.
doyal naa ci yow loolu andi ma fi woon. Bu ne fase naa la nga tàmbalee jàpp idda.
Waaw.
Boo fa amee ñetti weer siqu leen dara wala ñetti régal siqu leen dara, boo xëyee bu la neexee takk say bagage te dem ñibbi.
Ndeysaan.
Te biir ñetti weer yi yéene bokkum néeg, yéene bokkum lal.
Waaw, ak kër. Laa tuxrijuhunna min buyutihinna wala yaxrujna.
Wallaay loolu oustaz daa mel ne loolu bëreetut moom, maanaam loolu mi ngi fi mais ñi koy dund bëreetut de.
Waaw, xam nga sëñ Mbàkke,
Daa mel ne fase yi léegi boo fase rek ku ne dem ci bis bi sax.
jëkkër yi ëpp bu ñuy fase day fekk ñu mer.
Waaw
Loolu yëf yi ki fase di mer nag dana wax lu xamut, dana la génn kër gi, dana la bamax, lu ne dana ci dugg.
dëgg la de. Moo kooku sax moo du doyal oustaz.
Waaye
Wala mu jóge fa dem di fanaan ca saal baag ni xale yi.
Waaw waaw, wala sax mu wàcc bañ a ñibbisi parce que di won ne la bëgguma laa fekk ci kër gi di tendeefal.
mais oustaz, waaw, séparation du corps nag moom, séparation du corps
Loolu fasem tubaab la,
Voilà soo dem
maanaam neewoo ko demal wala këyit moo leen boole.
fasem tubaab la. Tubaab mooy séparer corps yi.
waaw divorcé gu leen mais seen séparé corps moom mooy lan?
Say
Waaw, mooy safaanu li yàlla nag buñ génn kër gi, buñ wàcc lal bi, buñ génn néeg bi.
Waaw, séparé leen corps yi.
Tubaab bi nag ne non non, séparer leen corps yi, mooy fasem tubaab la.
Waaw, fase corps yi séparé.
muy fanaan fee ngay fanaan fee, pourtant mënoo ngeen nekk ci nii bi rek.
Bu ko defee waaw ay waaw, bu dee ci lislaam da ngeen di bokk génn kër, benn néeg, benn lal.
Ah, loolu moom balaa yàgg ngeen jubóo moom loolu moom.
Wallaay man de loolu ku ma ko def ma juboo, ndax man damay fàtte ne xuloo woon nañ kon.
Ba tey bu ngeen juboo nag,
Maanaam bu ma safee waxtaan nii man ku ma xuloo ku ma xuloo lu ñëpp laay waxtaanal.
su juboo amee nag,
Waaw, non mer sax day jeex.
Waaw waaw.
su juboo amee ngeen bind nag benn fase bu ñu defar lañ am, continuer.
Moom daal bu saxee boo meree maîtriser wul nag koo mënta bàyyi moom
Ah, bu dul duubul lii de léegi ngeen juboo moom.
Bàyyi. Dëgg la. Léegi seede si muy wax oustaz, léeg-léeg ñun tam nga gis sëy yoo xamante ni la ko fa bàyyi mooy kenn daa nangu te taxaw sëy bi ba sëy bi tas, te sëy bi moom léeg-léeg nit di ko xool xam ne ñii dañoo war a tas, waaye bàyyi naan ko non toogal ci sëy bi muñ, man séeréew may fase ki ñu ko bàyyeele coupé téléphone am.
Waaw, loolu ci bàkkaar la bokk, loolu ci bàkkaar la bokk.
ci bàkkaaru baay bi.
Ndax bu ñu demee ci jàkk ja, buñ ko joxee 5000 baay day jël,
Day jël kay.
Waaw, loolu dëgg la de.
buñ ko joxee nagu baay day jël. Fase jot ñu am problème nga du ma seede fu ñuy tase. Sunu borom nee na wala taktumu shahada ak wala yaba shuhadaa isaa ma du'u.
Wallaay.
La ilaha illallah, macha allah.
Waaw, wa shukran.
Jërëjëf Mbacké. Kon ñu gaaw, Alioune Badara moo ci tegu Kër Massar.
Ñu ngi koy nuyu baax a baax, Kër Massar la nekk oustaz, tey rafetlu dugg bu am solo boobu. Lu mu waxeeti sax?
Wa man
Waaw, Alioune Badara mu waaw mu ni
Waaw
arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka.
waaw kay, damaa kaan dafa am laaj bu mu njëkkoon laaj. Ayca kon bu
waaw.
Ah kay,
aayab alxuraan bi mooy wa man aarada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka, loolu la bëgg nga ñëwal ko ci.
waaw, jërëjëf. Borom bi daa wax ne ni mu tëralee àdduna, wàcc alxuraan, yónni 100 000 yonent ak lu topp, bëgg ñun ñëpp ñu teg ñu jaar an dhikrihi, ñu bàyyi ko fa dem, mu ne mu leen dund dund gu neex.
Tey
Fa inna lahum ma'ishatan danka, dund gu karañ ngeen di dund. Te dund gu karañ nag mooy cere nog, mooy cere nogoy ñoo yem.
est-ce que
Cere nogoy doo sàq mi ni ngay wanaasu rek, ndax ba sàq mee daj ay feppi suuf. No dund gu mel noonu nag mooy dund gu naqari.
wallahi.
Man ngaa am xaalis te teewul mu naqari, man ngaa am ay kër teewul mu naqari, man ngaa ami oto te teewul mu naqari, man ngaa nekk sax kilifa ci benn barab, directeur, man ngaa nekk ministre, man ngaa nekk gouverneur, teewul mu naqari.
Waaw waaw
Waaw, neexut.
wallaay xam ne yow sag dund neexul. Wallaay oustaz am nañu seen dund naqari nag.
Waaw, wa man a'rada an dikri, loolu lay tekki. Wa shukran.
Ndeysaan, dese na ko mu ni ndax bor des na ko am bor des na ci génn asaka maanaam.
Jërëjëf, laaj bi am na solo. Képp koo xam ne dangaa toll ci génne asaka, dangay xool say bor. Boo ko génnee ci alal ji, la ca des mën a génne asaka, loolu ngay génne. Boo génnee say bor ci alal ji nag, la ca des matul asaka, asaka warul la.
Ndeysaan.
Maanaam ku amoon 1 300 000 war koo génne, mais am na ci bor 800 000, Ba muytul su génnee bor ya du mat. Kon moom amagul xaalis bu mat nisaab ndax bor yee tax. Bor yi nag mooy bor bi nga xam ne xam nga ne balaa weer wee dee ñu fay la ko, su boobaa da nga ko ciy compter. Su fekkee da nga am sikki sàkk ci duñ la ko fay nag, doo ci koo ci compter waale. Wa shukran ci laaj bu am solo bi.
Masha Allah.
Macha allah, jërëjëf. Kon Mbacke si Ibrahima Ibou Mbengue moo jóge de, moom dafa dagg.
Ibu Mbeng dafa dagg, waaye ay nuyoog yooyu la doon andi. Ñu ngi koy nuyu baax, di ko ziyaar, di nuyu ñim nuyu ñëpp.
Incha allah.
Mor Sakho topp.
Mor Sakho ñu ngi koy nuyu te di ko ziyaar. Mor Sakho nee na koo xam ne oustaz day dawal taxi, yàlla dogal mu yeb jigéen joo xam ne moom dafa njort ne la muy doxi jubut, mu yóbbu ko, ndax loolu dagan na wala déet?
Waaw, xam nga kenn mënut a taxaw ku ñëw nga ne ko foo jóge, kon taxi du liggéey.
Dëgg la de.
Foo jóge ak foo jëm, kon taxi du liggéey.
Lu fay wuti.
Wallaay.
Waaw, rafetal njort yóbbu ko rek, wàcc ko te dem.
Waaw, dëgg la dëgg la de.
Bu la nee xaar ma.
Ah, bu la nee xaar ma te nga mën koo xaar nga xaar ko, bu la
Bu la nee xaar ma delloo
Nga xaar ko.
mënta xaar nga dem.
Waaw, waaye bëgg di dawal naan kii leer na ma ne mbuus gi mu yor yaayam yónniwu ko ak kii nangam moo nit su waaye yow jëm ci waaye yow loolu
Ëpp naa def.
dëgg la, waaw, dëgg la noonu moom kay wax dëgg moom. Tabarkalla ab waaw
Waaw, noonu rek.
neexuta lijjanti de.
ah
Waaw, moo tax na dawal daal yóbbu, jàpp ne client la yeb.
Waaw kay, njàng jeexul saar waa jeex.
Waaw koy. Waaw Mor, yow xam nga liñ la wax.
Nee na yow naan nga ba pare ba
Waaw, moo mooy gën di nante, moom mi laa gis moom mi gis jigéen rek di jéem a nante nantelu di xam fu mu jëm. Loolu moo lay wane yow doo nante quoi.
Waaw,
moo tey nga dee de.
Yow koy yëpp ko rek bañ a lijjanti yooyu. Ah waaw, daa am ñu compliqué nag mbay.
bu jeex tàkk.
Xam nga moom daa xam naa.
Yëpp nit dong diggante wàcce kii bu la mayee kanam daal di waxtaan ak yow nga mën a waxtaan ak moom.
De dañ doon aji màkk, ñu am kuñ dendal ci avion bi.
Waaw
Nee na wóoluwul lekk yi
waaw,
Mu yéen
ba ñu wàcc lekkut.
ñu compliqué noonu.
lekk yi ci avion bi.
Waaw,
Ah,
Kii nag yàlla sant ko loolu de.
mu yow
am na ñoo xam ne boolu
Air Sénégal ñun ñu ceebu jën
waaw
Wax dëgg yàlla nga xaw fu
doo añ.
déet, am ñoo boo leen doon déglu nii lépp ci àdduna ngay mujj, dootoo lekk doo naan.
ceeb bi jógee.
Waaw,
Moom ci grève de faim nga jëm.
jeex na.
Ndax boo nee ndox ñun la noon.
Avion Air Sénégal min Dakar ila Madina, mu ne du añ parce que wóoluwul.
Waaw waaw,
Ma ne waaye
ndox mi dafa saf oddu sawel, nga ne lujum ñu ne la engrais bi ñu koy roosee da nga ko war a raxas
Ilaha illallah.
loolu
ba mu set. Nga ne café ñu ne la xuma lan tiyin bi ci nekk, maam di ko logg loggal. Man leen yëpp ngeen ci wax ba noppi du teem a lekk. Bu ko defee nag waaw, fu mu yem neex, mais dafa am ñu compliqué.
loolu yàlla xam na ko.
Ah waaw waaw, Ibou Maafe taximaan xam naa ne noonu la mel moom it.
Wallaay ndeysaan xam naa loolu ah bàyyi jàmm loolu def maa nga fi nekkal.
Mooy bind di naan waa ji ñàkk a maandu rek, Ibou ngi sot di taximaan ñàkk a maandu rek.
Xam nga ci ci taximan foofu, ci taxi képp kuy def, xam nga ab médecin ak ab taximan ak ab sëriñ
Waaw,
ak ñi enquêteur ak police xeet yooyu moom ak tokkati mbedd yi moom vraiment lu ñu gën a maanu mu gën baax.
ak tokkati mbedd yi, ñi toog ci mbedd yi, waaw, ñooñu war nga cee wax oustaz.
Waaw, ndax génn fii rek daje Oustaz Alioune Sall, nga ne Oustaz Alioune Sall lu muy taxaw fii wala lu muy def fii, loolu tam.
Waaw, foofu seytaane liggéeyam ci loolu lay liggéey. Kere bi alayhi salaatu salaam taxawee ak soxna sa, ñaar dañ ko romb baral seeni tànk, mu ne ala raslikuma, del si leen, del si. Mu ne leen Muhammad moo taxaw ak soxnaam diw.
Cey kii sama soxna
Kenn ka ne ko ba ci lan? Mu ne ko demal rek,
cey
demal rek. Su ngeen demoon noonu te waxuma lii,
waaw. Seen xel yàqu.
ah sawar ngeen jëm.
Seytaane ci ngeen di commentaire rek, diw ak diw nangam, diw ak diw nangam, diw ak diw nangam.
Wa shukran.
Waa diw lu mu wut fii ak diw di màkk génne fii la génne diw de
Waaw, loolu la, loolu la. Maandu daal baax na te bañ a gaaw a tuumaal as gor.
fii la ko taxi wàccee.
Waaw, loolu baaxul.
Wallaay ndeysaan,
Waaw, loolu baaxut de.
Loolu baaxul kay.
Gis naa ko mu wax téléphone boo demee moog diway wax. Gis naa ko mu ànd ak diw boo demee ñoom ñaar seen diggante leeru. Maanaam nangam yow lu ne nga dugg ci doo lijjanti sa bopp.
mukk.
Allahu akbar.
Alhamdulillah.
Yéeme na sëñ Mbàkke. Aja defe des na ko benn laaj ba.
Waaw, Mor Sakho nee na tuutil mulka man tashaaw la bëgg nga ñëwal ko ci.
Waaw, jërëjëf. Loolu day sunu borom moo ko wax ci alxuraan: allahumma malikal mulk, nguur yaa ko moom, tuutil mulk man tasha wa tanziul mulk mimman tasha.
Wallaahi ndeysaan.
Yaa joxe nguur, yaa koy foqar ci. Bi muy jox nag joxe la wax, tuuti, waaye nguur moom dañ koy foqar ci rek.
Waaw waaw, tuuti. Ndeysaan.
Kay.
Wa tanziu la wax, waaye waxul wa taaxusu.
Tanzi mooy foqat ci.
Mooy ah nguur. Laaj ko ñu laaj ko ku fanaan pale fanaanati.
Ay
Ndeysaan.
dégg naa neex na de.
Ah, moo tax africain boo ci dégg ñaare mandat men
Yii dégg naa neex na.
Waaw, ndeysaan.
Ah yombul de.
li ci Nelson Mandela def yombut de.
Ay bagages ngi ci de moom, xam naa ne
Ii bagage yi
Waaw,
man de waxuma la fanaan pale, waaye as directeur rek ngay gis soo xam ne oustaz fi mu ne maanaam moom directeur si jeex dekku gën Ne xogg affaire bi neex. Ma yéene ko ko.
Non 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 non, pala neex, pal daa neex de.
Ndeysaan ah.
Ah waaw.
Si surtout suñu réew.
Ndeysaan ah.
Suñu réew moom xam nga li
Su xam nga sunu réew fi ne bu ñu faloo borom réew mi lañ koy wax.
waaw waaw di
Seetal lool borom réew mi.
Borom réew mi.
Ma ne li ma gën a neex, xam naa ne bu fekkee ne falu naa, li ma gën a neex mooy bu ma falu woon, li ma gën a neex ci li may xool nii mooy flèche bi jiitu nii.
Boo faloo yow. Yow. Ah, motar bi.
Motard ñëpp wàcc, nga ne ci biir ndeysaan.
Waaye loolu ay responsabilité la nag.
Waaw, ñun de téye nañu barki dem ba téye boo xam ne tuuti kon ñu tardé fañ jëma.
Ah
Mbay loolu ay responsabilité la.
Waaw, parce que loolu nag dafa bari.
ah waaw, daal moom man mi def nañu ko Louga.
Waaw, dafa bari parce que noonu protocole yi léeg-léeg dañ ma baal nag, léeg-léeg dañ lay téye lu yàgg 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 yàgg.
Waaw,
Waaw, bu dee président war a jàll moom dañuy salonné lu ëpp daanaka une heure de temps te fekk kii yëgul.
Noo warta demee noonu. Voilà, loolu nag warta demee noonu.
gàmmu
Na war nañ ko mën a kale rek ba nga xam ne dañ bàyyi ñu dem. Xam nga démb dafa am benn kuy def émission ku ma laaj rëdd woowu ñu bàyyil oto yi, lu tax nit ñi di ci def, ñu ci jaar.
Waaw waaw.
Ma ne ko ñi ko moom fa jaarut.
Dëgg la, bu ñu fa jaarut ñee jaar.
moo tax oto yi dafa jaar,
Autoroute à péage bi nii dafa am fu ñu dagg ne fii gendarme yi, alkaati yi, motaar yi ak sapeur yi ak asa ambulance.
ñoom ñoo fay jaar,
Dëgg la.
Lu tax nit ñi di fa jaar? Ma ne ko ñi ko moom ñoo fa jaarut,
Billaahi.
moo tax nit ñi dafa jaar.
parce que ñoom dañuy dugg ci biir oto naan pii pii, te yow yéen moom tali sële, jaar leen fa.
Wallaay wallaay.
Ku ngeen fa fekk mu nekk fa ngeen sanctionné ko, kenn du fa jaar.
Ndeysaan ndeysaan.
Mais bu ngeen fa jaarut noonu jaar fa.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Dëgg la.
Wax nga dëgg de oustaz, wax nga dëgg de.
Xam naa ci wàllu kii sëñ bi, ci wàllu protocole kii cortège yooyu, gàmmu Thierno Bachir Tall bi nekkoon Louga, bi nekk Louga yàlla nga fi yàgg te ànd ak wér.
Amin.
Ànd naa ci ak sëñ Cheikh Ibrahima Aïdara. Feres la ñu yor ak cortège bi ne ba war a dugg Louga, ñu wàccee ñu ñun ñëpp, ñu président Macky Sall mooy ñëw.
Waaw, ngeen xaar.
Waaw, ñu droite de xar, ñu droite ñun ñëpp ba président jàll, ñu ne du ngeen dugg te président génn.
Ah, loolu sécurité la.
Ñu toog ba wax ba ñun ñu ànd ak ay mbooloo, ñu ñaa ngi sonn, ñu taxaw di xaar ba président Macky Sall def li mu war a def ak xale kilifa gi ba pare, ba rombaat ñu ba dem, ñu door a bàyyi yoon ñu door dugg.
Loolu nag àdduna ji tukki la. Kon fa ngeen yanu di
Yéen nag booba da ngeen waroon def comme ni Bougane defoon, wax waa ji ne ko 10 voitures supérieures, man ak délégation bi ñu ngi ci biir kër gi, def ko set.
Ah Mbacke yaa Mbacke bal bëggal jàmm,
ay.
Def ko set. Mais Oustaz yaa ngi imaginer Oustaz Mbaye bi mu naan ñu fal ma.
bëggal jàmm.
Waaw, mu commencé feetu.
Yaa ngi imaginer Oustaz Mbaye ñu fal ko. Waaw, ñu fal ko. Kii yaakaar naa kon dana fay ay nit ni leen nelawle leen ma. Maanaam non, Oustaz Mbaye bëgg na àdduna, xeetu bëgg àdduna goo xam ne kii buñ ko falee.
Déet, moo ko boo gisee ni mu ko doon waxee xam ne
Waaw, ni mu koy waxee nga xam ne yàlla xam na ne jàppoon na ne moom dëgg la fi mu ne pour yow dañ laa fal nii.
feetu Dakar,
Mbaye dellu sil ma ban pale ndaw ku texit.
Foog na maa ngi ci pare bi.
feetu Dakar aca des na benn.
Ay jë bu ci topp bi ma li waaw.
Aji des na benn maam Thierno Sey, maam Thierno Sey moom mu jëm sa cuun ci jàkka la doon wax, mu ni jàkkay fajar yi.
Waaw, bu nit ñëwee ci jàkka ji fekk ñu salaatu, ñaari rakkay fajar lay def, xaar suba. Buñ salaatoogul lu ko neex mu julli.
Wallaay.
Ah, isaa uqiimati salaatu fala salaata illa al maktuba.
Allahu akbar, wallahi leel maktuba sey.
Ginnaaw ñëw nañu salaatu xayru mina nawmi, defal sa ñaari rakk. Sa ñaari rakk yooyu nag mën naa wuutu ñaari rakkay tahiyatul masjid. Wala nga def ñaar defaat ñaar muy ñeent, non. Waaw, sax loo indi suba cegee
Wax nga dëgg, parce que waxtu jot. Maa ngi ci délégation yi nga xamante ne ñoo doon dikkal yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag, bi nga xamante ne mi ngi defar gouvernement am.
afwaajan ndeysaan
Incha allah délégation arabe yeeg buur yi ñu doon ñu koy dikk, foofu laa toll ci téere si Hajj Maalik radiyallahu taala anhu. Bu ñu demee ba 22h30 incha allah dinaa ñëwaat ci al minbar.
al minbar. Oustaz Alioune araw imam
Imaam mi ngi lay nuyu ndeysaan ci conférence bi rek ñu ngi jokkoo ak moom, yéen ñëpp ñu ngi leen di laaj.
mi nga am jàmm,
Waaw, ñu ngi
Ñu ngi koy siyaar bu baax
alhamdulilah, yàlla na
laaj baax a baax, ñu ngi sàkk
di ko nuyu.
ko yàlla yokk wér.
ngeen ñaan ko baax a baax a baax.
Sëñ Mbàkke, yow looy indi?
Jërëjëf Oustaz, boo noppee ci tafsir bi dinaa ànd ak waa daara ji ci xamtu.
Jërëjëf. Man kon damay tey dama bokk ci bis yi may rëppatal incha allah. Rabbul masriqayni laa bëgg a rëppatal ba baa may àgg ci bandi yi. Waaw, bandi yi.
Bandi.
Waaw, xam nga bandi yi moom dañ ci war a ñëw lu baree bare bare.
Alxuraan wax na bandi.
Fa yawma isin laa yusalu an zanbi insun wala jaan mu yu'raful mujrimuuna bi simaahum.
Bi simaahum, waaw, loolu moo am na solo.
Hii ti ti ti.
Léegi damaa bëgg rëppatal ba àgg foofu. Léegi nag waajal mujrimuuna bi simaahum. Yàlla yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen, def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër.
Est-ce que
Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Lu jub ci waxtaan wi sunu borom la, lu jubut du moom, ñun ñi.
non non non.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.